Ay médaille naa ko yaay ci diine la. Makk yónnee ko jaaro ba kampe baabul xel dul xalaat. Waa France jóg isaay médaille naa ko yaay ñiit fi diine la yaa Seydana Isa wa yaa ruuhal ilaahi kun radiyan ahmalana fil iman wali sayman wa daban maam Baay Sërif Abdoulaye Thiaw jar na way wa makrumatan wa yumnatan min imaami ghaabiri faani ya Seydana Isa wa yaa ruuhal ilaahi kun radiyan ahmalana fil iman. Sërif Abdoulaye nee na baayam loo màgg màgg bu ne mël waaf na yaa ñala dar mooy waaja mooy waada seen mbër raw na Yàlla yaa Seydana Isa wa yaa ruuhal ilaahi kun radiyan ahmalana fil iman. Seydina Isa Ruuhu Laay. Sërif Abdoulaye nee na baayam moo taaru, moo maanu, moo am diine, moo ame ngor, yonen la, doomi yonen, Yàlla wu Yàlla woo yaa Seydana Isa wa yaa ruuhal ilaahi kun radiyan ahmalana fil iman. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man ursila rahmatan lil alamin. Sayyidina wa nabiyyina wa shafiina Imaamil Mahdi Muntazar wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci Baay Laay alayhi salaam, di ñaanal Seydina Baay Abdoulahi, sunu yaakaar tey ak bu ëllëgee, doomi Yonent Yàlla Isa. Yàlla nanu ko fi Yàlla bàyyil mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Moom waale mbooleem njabootu Baay Laay gi toftale ci ginnaawam yépp, ak lu bayti bi, góor ña ak jigéen ña, mag ña ak ndaw ña. Yàlla Yàlla sàmm leen, aar leen, wattu leen, yiir leen. Sunu bàyyi lu waxtaan moom sunu maam ñoo na ca bopp ba. Mbokk yi, ñi ngeen di fii ci Cambérène di waajal li nga xamante ne si bii mooy ñaanu Yonent Yàlla Isaa, waaye ci anam bi nga xamante ni Yàlla noonu la ko bëggee. Ñu ànd tey nag ak Sëriñ Idrissa ñëw ci bërëb bii nga xamante ni mooy maison fédérale. Amaana Yàlla dogal, bu Yàlla dogaloon ni feebar amul, dara amul, dinañu ko defee noo xamante ni ñëpp ay daje, ñu toog waxtaane mbiri Seydina Isaa, waaye wan leen ni nga xamante ni si bii exposition bi noonu lay demee. Ñu ànd ci ak maam Karim Sarr di jëwriñu maam Seydi, ñu gën koo xam. Waaye nag nii la ko Yàlla bëggee, moo tax ñu defal leen ko direct fii ci, waaye ànd ci itam waa Sodaan ak mboolem directeur yi nga xamante ni ñooy en place. Yàlla dogal nag sang bi egsi léegi, maam Karim teeru ko, ñu bëgg dugg ci liggéey bi nag, wan leen ni nga xamante ni si bii noonu la ñuy waajalee ñaanu Yonent Yàlla Isaa. Ndonte sax kenn du ñëw, ndonte sax duñu ko def, waaye nag du tere ñu marqué empreinte bi, ñépp xam ni ñaan gi egsi na. Danoo war a delloo sunu xel ci sunu borom, waaye bëggewaat amaat sooxa bu nu jooyalaat ci Yonent Yàlla Isaa, wan ni ko kat bu tànn doon yaras ndéefi yenu ko, kon du ko faat banaan bàmmeel bi am ko. Li Sëriñ Mor Njaay Samb bëgg wax foofu mooy bu dee doon jaay, kon ñu jël suñuy bakken jox Yonent Yàlla Isaa mu des fi, ñun ñépp ñu daal di fi jóge, moom ndax mu mën a Sàmm comme ni muy sàmme àddina ba tey. Kon daal dañuy daal di dugg ci liggéey bi, incha Allah, daal di jox Maam Karim mu daal di def présentation bi, incha Allah, ànd ci Sëriñ Idrissa. Baye Yoro Diagne mi ngi noonu door def si, mi nga ànd ak responsable daara Limaamu Njiin Aan, ànd ak Maam Libaas Laay Sarr jarbaatam, ànd ak Moussa bi nga xamante ne bii ñu ngi ci comité bi di liggéey boobu ba nag ni. Yàlla Yàlla jàppale leen ci barke Baye Laay war ma yonent Yàlla Isaa. Maam Karim, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla di julli Seydina Limaamu alayhi salaam. Di ko dolliwaat sant, di ñaan Baye Abdoulaye Thiaw Laye, Yàlla na Yàlla wér, di ñaan njaboot bi yëpp. Waaw, kon sëñ bi ñu ko gisee, yaakaar naa daal dina leneen mu nekk ci bayal jàmmalaay bëri di bëggal jaam Yàlla yi toute la journée. Waaye nag nu mu demee ren moo waral tey ñu indi ko fii si maison fédérale pour marquer événement bi, ñu ñaan maam Seydina Issa Rohou Laye alayhi salaam. Ñu ci exposition bi amaana sax histoire Seydina Limaamu alayhi salaam kenn mënul wax lépp si ay misaal nii. Waaye comme ni ko maam Cheikh Makhtar waxee woon, guide rek da ngay tànqal tuuti rek dox ci jàmm Yàlla yi. Tey nag bi Seydina Issa Rohou Laye alayhi salaam la. Waaye nag foo mu wax tuuti si histoire Seydina Limaamu ak njaboot bi soo àgg si histoire. Moo tax ñu tàmbalee ko si tableau bi nga xam ni mooy histoire bi xewoon avant Seydina Limaamu alayhi salaam di woote. Ku xool nataal bi, di nga gis esclavage, di nga gis xambay, di nga gis guerre yi amoon. Lii moo amoon avant Seydina Limaamu alayhi salaam di woote. Ndax dañu woon Mahdi day ñëw jubal jamono, kon bii jubal jamono lu mu amul fi fekk. Kon lii la fi fekkoon avant muy woote. Si tënk rek, ñu bañ a guddal, lii daal mooy tableau bi mandargal li fi amoon avant Seydina Limaamu alayhi salaam di woote. Ak xadis yi nga xam ne waxoon na Mahdi buy ñëw naka lay mel, moom lañ bind fii ci suuf. Loolu daal mooy misaal tableau bi nii, ñu bañ ko guddal, bañ a jël temps bi. Sëñ bi su xalaatee ni moom dañ ko contribution, ndax dañ jàkkaarloo internet bi, moo leen xamal par rapport ak histoire Seydina Limaamu. Tey sama xam-xam tuuti na lool par rapport ak xam-xam sëriñ bi, ndax dañ koy gunge rek, ndax mu tableau bi nag sëñ bi lu si mën yokk rek mu yokk ko si. Bu ko def avant muy dem Ablaye Wade lu si mën sikkar si taw bi, ñu mën a ànd ak tableau bi. Kon sëñ bi, lii mooy tableau boobu nga xam ne mooy wane histoire bi amoon avant Seydina Limaamu alayhi salaam di woote.
Jërëjëf Maam Karim. Mbokk jullit ñi, ku dégg li Maam Karim wax sax xam ne doy na. Day wane ni rek sang bu tedd bi moom Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam, lu jëkk muy feeñ fii ci sawu bi, diine daf fee tumuranke woon, waaye Yàlla yónni ko pour mu ñëw yeesalaat diine ji, ndax ni ko téere yi jàngalee ci mbiru Imaamu Mahdi. Fekkoon na boobu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci Madinatul Munawwara ba mu génne àddina, fekk na mu waxoon saaba yi ne leen ëpp na ci sama martaba, ci sama diggante ak sama boroom, may génn àddina di am 2 fan wala 3 fan ci sama bàmmeel. Kon mu yem foofu ci waxin, kon day wane ni njol màkk ba mu génne àddina ba nu rob ko ba denc ko, amul ci bàmmeelam 3 fan. Kon am na fu mu jóge, am na fu mu jëm. Moom la Sëriñ Ablaye ne xataa xatwatan, téere yee ko wax ne xataa xatwatan lam ya'lam ilmul xalaa'iqi saxwaha. Nee na kon dafa jéegu jéegu boo xamante ni kenn xamul fu mu ko teg ku dul sunu borom. Waaye ki nga xamante mooy sëtam te mu waroon ko siiwal, mu rëdd ci aw way yoo fi. Kon dafa mel ni Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam feeñ ci xeetu lébu boo xamante ni dañu am seeni aada. Ku xool nag tableau bi da ngay gis wàll woowu yëpp, waaye sang bi ñëw woote woote bu rëy yooyu. Woote bi nag du dara dul tawxiid. Tawxiid nag mënul ànd ak xërëm, mënul ànd ak i xàmb, mënul ànd ak leneen loo xamante ni lislaam bëgg ko. Loolu la sang bi nag ootee, muy baatub laa ilaha illallah, doxal ko ba réussir réussite bu rëy bi mu la am. Waaye ku dégg tableau bi ni ko maam Karim wax ci suuf, kon dafa mel ni dikku Imaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam, Alquran leeralal nanu ko, waaye xadis yu wér yi itam leeralal nanu ko. Kon lii exposition la rek, du conférence, du débat yoo xamante ni dañuy mën a xóotal sori, waaye ku xool tableau bi ci suuf rek, xadis yi nga xamante ni ñooy wane feeñu Imaamul Mahdi ci axiru zaman, Fan lay feeñe, kan lay feeñe ak nan lay feeñe, yooyu yëpp xadis yu wér la. Kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax ci gëm gi ñu gëm Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam mi nga xamante ni mooy Almahdi. Kon daal Maam Karim, ci ni ma doon tënk tableau bi daal, kon Baay Laay am li mu fi fekkoon daal di koy dindi, muy loo xamante ni du Yàlla santaane ci jaam bi, ndax bu kenn fàtte ni Yàlla dafa bind jaam bi pour ñu jaamu ko. Te it loolu nag mooy li nga xamante ni moom la xeet yépp am ay jafe-jafe seen diggante ak seen borom. Borom bi nee na bàkkaar bu nit def mën naa la ko baal ba mu des ko ku bokkaale ak man. Te nag xërëm day bokkaale bu rëy la boo xamante ni soo feebaree nga yaakaar ni sa wér ci loxo keneen la nekk, nekk ci loxo Yàlla, ngay jël sa jën di si jootal keneen ko dul Yàlla, loolu mooy pire bokkaale muy shirk. Bàyyi Laay ñëw dindi loolu yëpp ci jamono boo xam ne dafa taroon loolu ak yeneen yi nga xamante ni yu lëndëm yu fi nekkoon, nga xamante ni kenn ñemewu ko fi woon ndax ay àndaale ki jinne ki rab ay xodaam yoo xamante ni woon ci presque bii di Cap-Vert. Waaye sang bi daal di jël laa ilaha illallah, mooy arma bi mu yoroon, ba rajaxe ko, daal di fi sampal diine ju sell ba nga xamante ni tey ku xool li mu fi teg nga xam ne Yàlla moo ko yónni woon Seydina Limaamu. Kon tableau bu am solo la, Maam Karim, ñu ngi koy rafetlu, Yàlla Yàlla barkeel.
Alayhi salaam.
Danoo réere woon Yàlla booba gëm sampa yaak tuur yaa, ku jaaxle du ñaan buur laaw mi moom sayet démba. Lu dul jël mbindeefam Yàlla di rey ca kuur yaa, di ndëppaak di sampandaa eñuy woowe ay xamba. Ne yow Yàlla jox la mboot ma ca laa ilaaha illa laaw, nga toj mbooleem
Xërëm yàgg lu fay xamba.
Ñeneen naa dañuy jéem fii lu dul sanga tontu naa dinay mu jëmool baatoom ba ànda di wax baat ba. Sabaat sax na tey ndax ñaar ñaraa bañ si gar tey see ni seen ñooy ña koy woote.
Ka booloo di kañ buur ba.
Yow yaay Limaamul Mahdi, yaa di Muntasar. Ku doon xaar Limaamu njool moo woote ca saw ba.
Jërëjëf sëñ bi, jërëjëf Ablaye Fall. Vraiment sëñ bi moom leer na, amul dara lu ci dolli. Xanaa ñu def deuxième tableau bi rek. Deuxième tableau bi ñu ngi nekk l'appel du Mahdi Seydina Limamou Laye alayhi salaatu wasalaam, maanaam woote Seydina Limaamu. Xam ngeen woote Seydina Limaamu kenn mënu ko def seen xol, ndax waa ji loolu woote nag yëpp seen. Waaye nag pour mandargal woote bi rek, aji boo daaye laay la wax. Ñu ñëw loolu la wax, aji boo daaye laay ak yéen baat yi ko boole yëpp. Li topp moom mooy bi mu ñëwee ñan la woo? Woo na nit ak jinne. Nit ak jinne la woo. Te woote bi c'est universel. Ñëpp la woo, bàyyiwul kenn. Beneen point bi moom mooy ban baat la utilisé pour woote? Mooy baatu laa ilaha illallah moom la utilisé pour woote. Kon sëriñ bi si tënk, Baay Laay alayhi salaam woote na, wax na aji boo daaye laay, woo na nit ak jinne. Bi mu ñëwee nag dafa ni laa ilaha illallah laa jox nit ñi ak jinne pour ñu ànd ak moom jaamu Yàlla. Kon sëñ bi, loolu mooy deuxième panneau bi, ñu bàyyi la nga jox sa contribution.
Di sant Yàlla encore une fois ci ndax tableau bi nga toll nag mooy tableau bi nu xettali. Tableau bi mooy li nu xool xettali, ndax mooy Bàyyi Laay may yi mu amoon yëpp su ootewul woon duñ ci mën a jariñ. Moo tax ma ne kon mooy tableau bi nu xettali ci 1883, nga xamante ni lii ñuy feeñ ci tableau bi ci la Bàyyi Laay woote. Su ko defee ñëpp xam nañ na nga xamante ni moom la nekk ci ndawam, ci sell, ci jikko bu rafet, ba Yoff gépp bàyyi ko xel ci jikkoom yu tedd yooyu le. Waaye ñu dem ba muy dugg nag ci 40 atam ya, mu daal di tëdd benn guddi nag, daal di gént gént bu rëy ndeysaan. Ba mu xëyee nag dem tool ànd ak doomu jaayam jooju ñuy wax Daawuda Ndooy. Mu ne ko daal Daawuda, biig daal Yàlla wan na ma loo xamante ni yéeme na lool. Mu ne ko lan la Limaamu? Mu ne ko dama gént jigéen joo xamante ni dafa génn àddina, wàlliyu la nag, waaye ay mbiram yéeme na. Ñu waxtaan ko daal di dem, waaye ñu teg ci 3 fan rek ndeyam jii di Maam Kumba Ndooy daal di génn àddina. Ba mu génnee àddina nag, sang bi moom Seydina Limaamu alayhi salaam toog 3 fan, Bàyyi Laay lekkul, waxul, naanul, waxul ak kenn. Ba nga xamante ne nit ñi ñëw nañ di ko yedd.
Ndeysaan, ndax ni mu meloon ci jikko yu rafet. Yaayam génn àddina rek mu mel ni ku saali, waaye ku tedd kii ci Yoff di Sëriñ Ablaye Thiaw, Yàlla na fi yàgg te wér. Su daan toll fi ma toll, daana wax ne ay suñu xamoon ni suñu ko wax loo li mu leen mooy. Waaye ba mu paree ca loolu daal, bàyyi laay ko bàjjanam ya ak jigéenam ya laaj leen mbalaan ya, ni ngeen ko xamee. Waaye woo ñaari soxnaam ya ndeysaan, wax ak la mu wax ak ñoom, laaj mbalaan ya nag. Ba mu xëyee nag ca Shaabaan ba, ca bis bu jëkk ba nag, ca la tarax laayu nag, daal di wax waxam ju rëy jooju: ajibu daa'iyallaahi yaa ma'sharal insi wal jinni inni rasulillahi ilaykum. Kon yaakaar naa ni tableau boobu ñu nekk ni loolu mooy li ci ëpp solo, nga xamante ni daal noonu la bàyyi laay tàmbalee wooteem ba. Ba mu ko waxee nag, lan la nit ñi commencé wax mooy: ay waay ndeysaan, doomu Alassane Coumba Ndoye ji dof na ndeysaan. Ndax lan la téye baatu laa ilaaha illallaah? Foo fekk bàyyi laay mu naan laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, laa ilaaha. Lii rek la Seydina Limaam jàppoon. Moo tax nag ñàkk xam ñoom nit ñi lan mooy laa ilaaha illallaah ak ni ko Baay Laay di waxee ak ni muy def Baay Laay, moo tax ñu ne Limaamu jot na, Limaamu dof na. Mu nga naan laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah. Léegi lan la ñu def? Dañu dem seeti mbokk yi ne leen: waaye kaay leen ko yóbbu ci xàmba yi, ndax Limaamu kat dof na. Coow la bëri lool, coow la bëri lool. Dem nañ ba ne ko: Limaamu, bàyyi sa woote bi, su dee da nga bëgg ñu fal la, ñu fal la, su dee da nga bëgg alal, ñu jox la alal, te nga bàyyi woote bi. Noonu la nekk nekk ba si yàgg nag, ñu oo nag bokk ya ca pénc ma. Lu jëkk ñuy ñëw, bàyyi laa yëg ne ni am na lu leen wax, waaye ba ñu ñëwee dañ leen ni gan ko ni yaay, kaay ma utal la yóbbal nga dem penku. Soo demee nga ni leen dama am doom joo xamante ni mu ngi toll ci 40 at, mu ngi nii, dafa ni Yàlla moo ko yónni, mooy démb mooy tey. Su boobaa di nga déglu leen, nga xool ba xam ndax li may wax am na wala amul. Nijaay bi ne ko: Limaamu, loolu am na, man ko. Kon nag toogal te nga bàyyi mag Yàlla. Kon nag tableau bu am solo la boo xamante ni ni ma la ko rek maam Karim mooy tableau bi nu xettali ñun ñi nga xam ne gëm nañu Seydina Limaamu te ba yawmal qiyaam du nu deñ di gëm Baay Laay ni mooy Muhammadu Rasulillahi. Yàlla nu ci Yàlla rek, Yàlla nu ci Yàlla dekkal. Ablaye, loolu laa moom mooy wax ci loolu.
Alhamdulillahi alladi lam yazal. Baay Laay ni alhamdulillahi alladi lam yazal.
Alhamdulillahi alladi lam yazal.
Limaamu Laay nga naan kalay leen jaalam lu laadam. Baay Laay ni kalay leen, kaay leen, ñëw leen, dikk leen, jaalam lu laadam. Baay Laay nga naan walillaahi lamru, waay walillaahi lamru,
wali zati wali rasuli lillahi alhamdu.
Limaamu Laay nga naan ulamaa yi, ulamaa yi, waay ulamaa yi, ub leen téere, jamaana dikk na. Baay Laay ni aaji boo daayala ayaama saral insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum. Baay Laay ni aaji boo daayalaay ayaama saral insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum.
Jërëjëf Ablaye, jërëjëf Laye Makhtar. Sangat bi moom tableau ba pare mooy deuxième bi, ñu dem ci troisième tableau bi. Waaw, troisième tableau bi, seetlu ci ne les enseignements de Seydina Limamou Laye alayhi salaatu wa salaam. Ndax yonent bi moo dee rek, foofu amul jàngale. Waaw, te nag comme dañu woon yonent bi alayhi salaam wala lépp tëju, mais bàyyi lay ñëwaat ni moom démb moom ba tey. Waaw, bu ñëwee pour mu yeesalaat jamono, il faut moom mu indi loo xam ne mooy xettali jaam Yàlla yi. Moo tax mu ñëwee mu bàyyi ay xutba. Amaam jàngale lu bari, mais li gën a wóor, téere bi gën a wóor lu ñu bàyyi mooy ay xutba. Ndax bi mu waaj génn àdduna, bi mu jullee Korite ba pare, dafa toog xool Cheikh Makhtar Lo, ni ko liiraatal xutba yi.
Corrigé bu dee lu baax pour que baax na. Bu ñu génn àdduna, téere boobu la ñu bàyyi, mooy xutba yi, mooy njàngale yi ñu bindee pour jaam Yàlla yi, saaba yi, bu si tënkuwee dina nekk si yoonu siraatal mustaqim, te dinañ dimbali. Mooy panneau bi. Amaana xutba yi six xutba la, te six xutba mënoo ko def si benn panneau. Moo tax dañ si tënk rek commencement bi, wane njàngale yi lan la, xutba yi lan la, moom moo ko tàmbalee fii. Muy wax si laayante bi, nañ ko expliqué, muy wax si ni ñu war a sellale suñu jaamu Yàlla, ni ñu war a sellale ak ila axir. Yooyu yëpp moom la tënk fii sang bi. Bu ko defee mu nekk loo xam ni jaamu Yàlla bu ñëw boo liiree, même boo liirul xutba li topp si xutba yi, yii nii boo si tënkoo rek sa jaamu Yàlla, amaana Yàlla dina dimbali ba sa lépp dina sell. Moo tax ñu jël lenn tënk ko boo xam ni loo xam ni dañuy wan Seydina alayhi salaam benn waxam rek boo ko téyewoon si di si jaamu Yàlla, si jaamu Yàlla, mën na ubbi buntu àjjana. Kon moo tax ñu jël quelque rek sëñ bi moo nekk nii li ngay gis nii. Bu ko defee yow nga indi si contribution par rapport Baye Laye nan la ko jàngalee, naka la ko ëmbee ak naka la tax jaamu Yàlla yi war a jëriñu. Bismillah.
Jërëjëf maam Karim, tableau bu amati solo ngi nii, ndax tableau bi ginnaaw ba mu wootee ba nu wuyu si, ndax ku la woo jox la wala mu wax la. Bàyyi Laay nag jox nanu, wax nanu. Li mu nu wax mooy xutba yu tedd yi nga xamante ni dafa am benn lëkkaloo bu mu lëkkaloo moom démb. Bu kenn fàtte ni yonente moom wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuha. Yonente lu mu wax rek Yàlla ko wax loo. Alquran am na, hadisul qudsi am na, al ahadis am na. Alquran ci Yàlla lay jóge, hadisul qudsi ci Yàlla lay jóge, al ahadis nag ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lay jóge. Yonente bi ba mu feebaree nekk ci sukuraat, ci feebaram boobu nga xamante ni 14 fan la, dem na ba yaram wi tàng, bopp bi di metti, mu ànd ak fièvre bu metti ndeysaan. Mu ni njaboot bi jox leen ma bindukaay ak këyit. Ñu ni waaye ñuy werante, njaboot bi naan waaye yaram wee tàng rek. Mu leen kaay jox leen ma bindukaay ak këyit, ma jox leen loo xamante ni su ngeen ci tëyee ëllëg wax leen wax yu am solo. Waaye rek ñu werante ak moom. Général bii xalifa bi dénk liggéey bi muy Baye Di Thiaw, Yàlla na Yàlla yàggal ko fi doon wéram. Daf ma daan wax ni loolu nga xamante ni moom la sama bëggoon wax démb te ñu bañ ko jox bindukaay ba ba ruuga rot, loolu tey mooy xutba yi nga xamante ni moom la ñu tënk. Te xutba yi ku ko xool xam ni yéeme na yéeme boo xamante ni ku ko bàyyi xel dina la defaral sa àddina, defaral la sa àllaaxira. Ndax lépp luy tardeel nit ci digganteem ak boroomam, Bàyyi Laay wan na la ka fa. Waaye lépp luy tardeel nit ci digganteem ak nawleem, Bàyyi Laay wan na la ka fa. Te li ci ëpp solo, ba mu demee ba xam ni moom it dafa war a génn àddina te koreem bu mu jëga, mu dajale mag ña ni ko Karim waxee, ñu jàngaat xutba yi ci kanamam. Ndax bu kenn fàtte ni Bàyyi Laay mënu woon liir, mënu woon bind, ndax nabiyul ummi la. Waaye loolu ku xam-xam ne loolu rek la war a mën a demee, ndax Bàyyi Laay demul ci benn daara ba di liifantu. Li ci gën a neex àddina xam ko, kenn du dox ba ni ci daara ji la Bàyyi Laay jànge wala daara ji sëriñ diw moo ko jàngal. Beneen bi ci gën a neexati, doo dox ba ni Bàyyi Laay jëloon na wirde sàngam. Loolu ñun dañ ci bégg di sant sunu borom ci loolu. Kon Bàyyi Laay amul sëriñ bu ko jàngal, demul daara, kenn doxu ko wirde, waaye xam-xam bi ci dënnam xajul ci téere. Moo tax lu mu jàngale kenn mënu kaa teggi ci mbiram yépp nag. Moo tax ba mu tolloo ca jàmmalaay ca koriga, mu jàngaloo xutba ya, day jékki-jékki ni déedéet, déedéet, bu leen ma duural, Jibril waxul loolu, ma borom waxul loolu, dindi leen nangam laa wax, ñu defaraat ko. Moo tax soo demee ci préface xutba bi, imaam Saxiran dafay jàngale ne Bàyyi Laay su doon am na wiraasa bu mu bàyyi mu war ko donn, du dara lu dul xutba yi, ndax yonent kenn du ko donn. Moo tax Bàyyi Laay ba mu tolloo fa mu war a toll la jël alalam ba saraxe ko nam ko saraxee, ndax yonent ci noonu rek lay tëddee. Kon dafa mel ni tableau la boo xamante ni dañuy envoyé delloowaat nit ñi ñu xoolaat njàngaleem Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam, ndax ci njàngaleem yi rek ku ci tënku aajowul nga naan moom laa du moom. Ku xool njàngale yi rek di nga xam ne kii li mu wax Yàlla ko yónni. Bi ma lay jox exemple rek Karim, mooy loo xamante ni mooy wàllu li tas àddina, mooy xeebante. Nga xool Bàyyi Laay ni mu ko réussir, Sénégal gépp di ko waxtaane, mooy wàllu kassa yi, mooy diw nii la, diw nii la, ba tax lu bëri yàqu ci àddina. Bàyyi Laay li mu jëkk a def dafa ni nan laa sant, ñu ni ko caw, mu ni sànni naa ma sant, sànni leen seen sant, ñu àndandoo sant laa ilaha illallah.
Amul xeebante ci wàllu sëy, amul xeebante ci wàllu lu mu manti doon. Kon yaakaar naa ni loolu ci wàllu social ci àddina ni ci bàyyi laay taxawee dafa am solo loolu. Ñu koy sant suñu boroom ci njàngale boobu la ñu war ci dellu si waat bu baax, ndax loolu bokk na ci li nga xamante ni lu am solo te àddina soxla na fii mu toll, ndax yëngu-yëngu yoo gis rek la ko indi mooy xeebante ga, te bàyyi laay dafa dàq loolu. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nu Yàlla fayal sang bu tedd moom Seydina Limaamu. Loolu rek laa amoon ci may wax ci wàllu woowu.
Amoon naa benn question avant ma lay fàtte bi mooy boo seetloo fii nii, image bii nii, dañ ci def benn genre benn calebasse, moom mu am soow, mu am benn toq deret. Te Seydina Limaamu alayhi salaam dafa wax ni nañ moytu toq deret mën na yàq bagaanu soow. Te ku seetlu jamono bi toll nii, ñu ngi dégg ay faux billets ak façon corruption loolu ñu ngi dégg. Ñu laaj loolu ban jàngale la ciy def, ban message ngay lancé ci par rapport ak loolu?
Mooy li ma junj rek, dafa bokk ci li bàyyi laay rawe jamono. Point bii nga soulevé léegi ne mbagaanu soow kooku deret dina ko yàq, ndax deret ni mu mel ci nit, lu soow neex neex neex, lu mu bëri bëri bëri, soo ñëwee fekk ci benn toq deret rek sa xel dootu ko nangu, donte ne danga ko as tuur ko duñu ko nangu. Dama la bëgg a wax ni soo defoon mbooleem lu baax, xëy rek def lu bon, sa lu bon loolu dina lëndëmal sa yu baax yooyu. Kon gis nga bàyyi laay daf nu bëgg a wax rek ni alayhi salaatu wasalaam, lii nuy def ci lu baax bu nu ci jaxase ak lenn na loo xamante ni lu bon la, moo xam ci jëf la, moo xam ci wax la, moo xam ci lu mu mën a doon. Kon dafa mel ni rek dafa la doon jàngal ni nit du liggéey ba war a fayeeku di yàq la mu liggéeyoon. Te wax ju ñaaw day yàq jëf, nu mu tuddati, waaye jëf ju ñaaw tamit day yàq jëf. Kon nag looloo tax mu jox la exemple ci xutba bi naan la benn mbagaanu soow, benn toq deret ku ci duggee rek, loolu yaakaar naa ni kenn du ko soxlaati. Kon dala bëgg a wax sa yiw lu mu bëri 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 rek, saa yoo sàgganee ba dox dara ci lu bon ba bokk ca rek, day yàq sa loolu. Dafa mel ni rek nga yoroon ay billets yoo xamante ni yépp ay billets yu baax la, Yàlla nattu la ci billet yooyu 500 000 yooyu, benn faux billet mu nga ca di ab 10 000. Yàlla nattu la nga doon jënd rek génne ko daje faux billet ba. Gis nga suñ la dénoncé lu gàtt gàtt dina la yóbbu police. Suñ la yóbbu police lan mooy xew? Duñ la bàyyi, dañ lay enquête, dinañ la sonal ba keroog ñuy xam lu weer lu leer pour mën la bàyyi. Kon pour wax la rek ni lu am am solo la fii àddina toll laay mun waxtaan, ñu fexe jéem a sellal sunu ay jëf. Soo gisee rek mu indi exemple boobu, du dara lu rek nanu sellal sunuy jëf, ndax loolu rek mooy am li am solo ci sunu diggante sunu borom. Kon loolu tamit dañuy waxaat saaba yi ñu delluwaat ci xutba yi, ndax nee naa la bu yàggul traduire nañ ko en français, am nañu ko def ci anglais, ñi man arab xam nañu ko, am nañu koy jàngale ci internet bi, nanu koy déglu, waaye déglu bi rek du doy, waaye sunu paree nanu ko jëfe. Moom la Alxuraan ne atamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum afala taqiluuna. Yow Idrissa Laye, baa danga fi nekk di digle xutba bàyyi laay ne nii la nangam te kenn du la gis nga koy dox. Kon dafa mel ni man mi koy digle di ko jàngale war naa mën a góorgóorlu ba ku gis sa ku yeewu gis ma rek mu mel ni maa nga ca la ma doon wax. Kon nag yaakaar naa maam Karim loolu laa lay tënkal ci sa laaj bu am solo boobu, di wax nit ñi rek nañ ci bàyyi xel ni ko sang bi jàngale. Barke sëñ la.
Wa ahlulaay ñu dellu sant rabbana, moom ki dogal nu gëm li baax ci àdduna. Wa ahlulaay ñu dellu sant rabbana, moom ki dogal nu gëm li baax ci àdduna. Wa ahlulaay ñu dellu sant rabbana, moom ki dogal nu gëm li baax ci àdduna. Alhamdulillahi min atalab nasiqatan li kulli man lahu adab. Déglul ma wax la na Limaamu toftale laa biir ci Yàlla ak na mu ko séddale. Laa biir ci Yàlla mooy nga gëm ni am naa, wéetal ko, gëm ay dogalam, lii war naa. Laa biir ci Yonent ba mooy nga xam ni Yàlla gën ni ci nitam te xam ne ku Yàlla yónni boole ko kéemaan yaa taxir ne ku Yàlla yónni
boole ko kéemaan yaa.
Alaaji Saxiir nee na ku
Yàlla yónni boole ko kéemaan yaa.
Yay daaral yónneen nga ca mboolem gox yaa.
Baaxee si lépp baax. Kon nag war nañ fexe ba jàmm Yàlla yi xam naka la ñuy jullee. Moo tax ñu indi tableau boobu ci kurso bi, naka la ko Seydina Limaamu alayhi salaam dundee. Nit ñi ñu nemmeeku naka la ñuy dem, naka la ñuy jàppee, naka la ñuy demee si jàkka ak ila axiri. Indi nag façon boo xam ni moom la ñuy jullee, mooy boo rukkoo, boo sujjóotee, yooyu yëpp mu indi ko. Xam nga moo nekk si tableau bi nii. Li ngay taayaa, yooyu yëpp mu jàngale ko. Boo taayaa pare, boo defee salaam, li nga war a wax, yooyu yëpp mu indi ko. Ak ñi nga war a ñaan, yooyu yëpp daal moo nekk si tableau bi. Ñu jox sëriñ bi moom dégg bi si am naka la koy jàngale, naka lay jàngale misaal.
Jërëjëf Maam Karim, yaakaar naa ni julli moom mooy imaadu diin, mooy fondement diine. Képp ku ko taxawal, taxawal nga diine. Képp ku ko bàyyi, màbb nga diine. Muy loo xamante ni ci kër Seydina Limaamu lu am solo la julli. Tàmmal nga say gone ñuy xëñtu yoonu Yàlla bay mag. Néegatunoo bàyyi lislaam, yaanu woon yoon wi. Kon dafa mel ni rek fii tableau bii Maam Karim toll, fi nu aw yëpp egsi ci julli. Julli dafa bàyyi laay dafa fonk, fonk na ko lool, ndax inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquutan. Julli farata la bu Yàlla gàll sunu ay loos, te Yàlla moo yónni bàyyi laay, bàyyi laay di ndawam, mu jox ko mission yi. Mission yi nag bokk na ci, ndax xawaayidul islam xamsa bokk na ci juróom ya, mooy iqaamu salaat, taxawal julli. Bàyyi laay nag alayhi salaam dafa mus a soññ njabootam ci julli, moo xam góor ña la, moo xam jigéen ña la, moo xam mag ña la, moo xam ndaw ña la. Kon nag yaakaar naa ni lu nu mën a sikkee taalibe Seydina Limaamu wala ku bokk ci kër Seydina Limaamu, julli waru cee bokk. War nga mën a xam waxtu yi, di ko julli ca waxtu ya, waaye di ko defee na mu la ko waxee ca la ca aw yépp. Ginnaaw ba nga laabloo dana ca egsi, waaye li ci am solo rek mooy ba nga laabloo ba pare nga tudde Yàlla. Ab laayeen bàyyi laay nee na fa zakkir isma rabbika fa salla, Alxuraan a ko wax. Bàyyi laay ñëw ne yéen sama waa kër, balaa ngeen julli tuddaleen Yàlla. Laa ilaaha illallaah, laa ilaaha
illallaah,
laa ilaaha illallaah,
laa ilaaha illallaah, laa ilaaha
Lii la nu bàyyi laay sant. Ginnaaw ba nu àndeeg laa balal sunu jullikaay wala ñu dem sa mbooloo ma, sa jàkka ja, nanu sikkar ba sunu xol tooy, nu door a julli. Su fekkee ni nag Maam Karim rekk a nekk këram war a julli, su ko manee, seetlu ba soo ko manee, bàyyi laay nee na balaa ngaa julli, li nu doon wax, wax ko juróom-ñaari yoon. Soo ko manul nga wax ko ñetti yoon. Waaye nag su dee yow rek yaa koy wax, dafa am nu mu koy waxe. Nga déglu ma wax la ko, ndax yow mi nekk ci bitim réew, dëkk yow rek ci sa appartement, da ngay saabab Seydina Limaamu. Te nit nag soo ko gëmee, da ngay fexe la mu la sant nga nekk ca, la mu la tere nga bàyyi. Te gis nga lii ci kër, ci julli kër Seydina Limaamu da ci am solo. Ndax Alxuraan a ko wax ci suuratul A'raaf, fa zakkir isma rabbika fa salla. Yàlla moo ne balaa ngeen naa julli, tudde leen Yàlla ba pare door a julli. Su dee yow rek nag yaa tëju sa appartement wala sa kër, da ngay sikkar. Nan ngay sikkar? Laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illa, yow, parce que yow rek la, amoo ku lay aw. Ilaa laa bi yaa koy indil sa bopp. Laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, Seydina Rasulullah, laa ilaaha. Gis nga soo waxul ilaa laa bi day man. Kon loolu ñu koy baaxee jullit ñëpp, di ko baaxee waa kër Seydina Limaamu yi. Ma waxaale ko mu leer pour yow mi may déglu, nga yëg ni ci bisu Seydina Isaa bii nu dëkk man, ñu ngi lay baaxee lii ci li nga xam dafa bokk ci li bàyyi laay santaane. Muy ab saabaam, balaa ngaa julli tuddal Yàlla ba sa xol tooy, su dee ci mbooloo la, imaam door a jug li xam ko bi li xam. Waaye nag am nga ngànt, mënoo dem ci julli mbooloo ma, mënoo dem sa jàkka ja, faw nga julli sa kër. Nee na nag balaa ngaa julli na nga sikkar. Comme nag soo doon sikkar, li ngay dagg ci mbooloo mi dafa am keneen ku la koy mottali mu mat, waaye nag tey yow rek la. Kon ni nga ko war a waxee mooy nga déglu bu kenn wax pour aji déglu ji mën a xam. Laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, Seydina Rasulullaah, laa ilaaha illallaah. Loolu ngay wax juróom-ñaari yoon.
Wala nga wax ko ñetti yoon door a li xam daal di song julli bi. Nga xamante ni rukon ya jàngal nañu ko, kàbbar bi ni mu war a mene, li exposition la mënoon ci dox, ni nga war a kàbbare, waaye yaay jàngal nañu ko, ndax bëri na coow, waaye ni nga war a rukooyee, amana billahi wa rasulihi, loolu la nu jox, li nu bàyyi laay jox, bu nu ko wecceeg leneen. Moo tax na nu yem ci loolu nu bàyyi laay jox. Bàyyi laay ne su ngeen jàppee seen oom, wax leen amana billahi wa rasulihi. Leneen li téere yi jàngale xam nanu ko, waaye nag bàyyi laay mi nga xamante ni Yàlla ko yónni, moom lam nu wax la ñuy téye, du nu dem na seen téere yi wax. Soo tegee sa jë, bàyyi laay ne subhanaka inni amantu billahi wa rasulihi wa malaikatihi wa kutubihi wal yawmil axiri. Loolu nu bàyyi laay sant. Li téere yi jàngale foofu xam nanu ko, waaye li ma la wax, ñun yonente du nu jox ñuy bàyyi la nu yonente jox di dem la téere yi wax. Kon nag yooyu yëpp dafa war a nekk loo xamante ni laayeen da kaa war a xam. Soo matalee say rakk ba pare, nga taaya taaya bu tedd. Soo paree nag bul jug de, tuddal Yàlla. Laa ilaha illallah.
Ya Rabbi.
Muhammadu Rasulullah sallallahu. Ñetti yoon nga koy wax. Mu ne allahumma salli ala
Muhammadin wa sallim.
Ñetti yoon nga koy wax nag, nga door a nag yëkkati ñaan nga nag tabaraka wa taala, nga dox sa dox ak lépp lu. Kon nag yaakaar naa ni Ablaye, li nga wax am na solo, bàyyi laay baax.
Lay lay la la, lay lay la la, lay lay la la, bay lay baax,
lay lay la la.
Tamal nga sey bu ne ñuy xent yoonu Yàlla bay man. Nee nga du noo bay lislaam, yaa nu wan yoon walaay. Tabbeel sunuy tur fa diiwaan yaay borom diine. Kon lay lay la la, lay lay la la, lay lay la la, bay lay baax, lay lay la la. Farloo ka dem jàkka, fàtte toppatoo ndaw, boo soxlaa di leen pampe, lii layoo la daa jur fasaa. Looloy masum diine, roy leen njool borom diine.
Jërëjëf sëriñ bi. Waaw, kon ñu dem si beneen tableau bi. Tableau bi sopp moom mooy naka la ñuy defee suñu njàpp. Am na njàpp janaba, waaye am na njàpp boo xam ne loolu dafa ñu war a julli. Boobu nag seen yoo xam ne daa solo li si dolli moom la ñu indi. Te yaakaar naa képp kuy war a julli foog nga jàpp, boo jàppul seen julli baaxul. Moo tax ñu jàpp yóbbu njàpp bi. Sëñ bi ngay gis yëpp mooy photo bi ngay def. Ngay génne ba photo ngay terminé moo nekk si photo bi. Bu ko defee nag sëriñ bi ñëw yan jàngale yu bees Seydina Limaamu indi ak yoo xam ne ay sunna la, yoo xam farata la, bu ko defee sëriñ bi leeral ñu loolu.
Xanaa bu gàtt rek, bi moom ma ci sori, ndax ñëpp xam nañ ni ku amul set soo jullee sa julli baaxul. Bokk na ci li téere jàngale suratu sixati salaat bi, bokk na ca mooy ak tahaara, taxaaratul xadas ak taxaaratul xabas. Laab bi nga war a àndal su matul soo jullee sa julli baaxul. Waaye gis nga problème mu njàpp moom ci kër Seydina Limaamu la ca gën a yéeme, nit ñi bari war ko bàyyi xel, te muy loo xamante ni mën nañ ko layal ci xam-xam ak ci sunna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni: "Inna ummati yud'awna yawma alqiyamati ghurran muhajjalin min asaari wudu'ihim", ni nga xadis bi jàngalee, muy xadis bu wér nag, ndax ñëpp xam nañ ni njàpp ni muy doxee duñ ci sori, waaye ku dul kër Seydina Limaamu da ngay raxas ba ci say dujur, mooy sini bi. Waaye soo ñëwee ci kër Seydina Limaamu da ngay raxas ba ci oom bi. Loolu nag lu yéeme la, ndax yonent bi dafa ni ëllëg yawmal qiyaam ni ñuy xàmmee sama njaboot ca biir xeet wa, ca biir mbooloo ma, mooy seen botu urus ya. Lan mooy botu urus ya? Mu ni seen yeex ci njàpp yéen daan yéegal. Mu ni nag ku ko man na nga koy yéegal. Démb ñëpp xam nañ ni daawuñu yéegal njàpp, te yonent bi wax na ko. Kon nag su Seydina Limaamu ñëwee fii ci aaxiru zamaan ne maay démb maay tey, ñëw yokk ci njàpp gi ni yéegal leen yéen sama waa kër ba ci seen oom, nga xam ni kon ka feeñoon ca Makka ak Medina moo feeñaat fii, moo jàngale. Kon yaakaar naa ne loolu rek doy na ci tableau bi, nga bàyyi ci xel, bu ci am kersa, bu ci am looy tiit, bu ci am looy ragal, foo man di nekk su jàpp jotee, jàppal na la ko bàyyi lay santaane, bul complexe, ndax yonent la ko jox te sariya Xadiis yu wér mën na ko layal. Kon yaakaar naa ni tableau boobu duñu ci sori, loolu rek lañ ciy jox Ablaye Ba, tafadal.
Jàpp ak julleek woor lanu bàyyi laay bataleel mbooleem ñoñam, bu nuy julli jàpp te kenn du ca tiim. Yónneen mu ngay nelaw te bu yeewoo nu kontaan. Si naan Limaamu Laay, jàpp ak julleek woor lanu bàyyi laay bataleel mbooleem ñoñam, bu nuy julli jàpp te kenn du ca tiim. Yónneen mu ngay nelaw te bu yeewoo nu kontaan.
Jërëjëf sëriñ bi. Ginnaaw loolu, yaakaar naa fi ñu jot a jaar yëpp moom mooy xëy na avant woote bi ak woote bi ak jàng Seydina Limaamu alayhi salaam. Te yaakaar naa loolu kenn mënu ko tënk si tableau yëpp. Ku soxla rek livre yaa ngi fi, jàngalekat yaa ngi fi, wala nga kay baax, incha Allah. Ginnaaw loolu dañuy dugg si njaboot Seydina Limaamu alayhi salaam. Ñëpp xam na ne Seydina Issa mooy taw, waaye comme dañ jëm si ñaam Seydina Issa, dañuy jël Seydina Issa mu jël mu jégg si exposition bi. Ñu tàmbalee si njabootam. Yaakaar naa wax na ni amoon na 14 doom, ay góor ak ay jigéen. Waaye ki ñu njëkk a jëm si tableau mooy Seydina Mandione Laye, moo toppoon Seydina Issa Rohou Laye alayhi salaam. Moom moo nekk nii, moom kii mooy Seydina Mandione Laye, moom moo topp Seydina Issa, moo téye woon jaas yi, moo defoon jaloore kenn mënul lim. Kon sëriñ bi, dañuy wax rek loo xam Seydina Mandione Laye ak ban jàngat am si mën a am si dundam ak naka la ñuy roy si moom pour mën a nekk ab laay.
Jërëjëf maam Karim, egg si nga ci koo xamante ni ñun njaboot gi, ñun ahlullaahi, ku nu war a mën a xoolaat jàng ay jikkoom yu tedd ya moom Seydina Mandione. May yu rëy ya ba nu naan ko saahibul kiraam, koo xamante ni ci ba baayam di dund yëpp xam na ni boroomam xamal na ka, baayam xamal na ka ni di nga nekk xalifa, te teewul Maam Njoon nekk nit ku dal, nit ku modeste, nit koo xamante ni dafa yéeme ci ay qualité, koo xamante ni ku ko roy doo juum, doo jàdd yoon. Moom saahibu kiraam bokk na ci ñi nga xamante ni ñun dañu leen di yëg ci sunuy xol, ndax soo jàngee histoire am ci toppe toppe te muy lu doy waar fii jamono toll, ndax ñu bëri loolu moo leen yàqal ci famille yeeg ci fu mënti doon. Ñu bëri kan war a topp toppatul ko, kan war a déglu déglootul ko. Waaye Seydina Mandione, lu may ye di bëri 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 yépp, dafa toppoon ci ginnaaw magam ji, soppeem bi, xaritam bi, ki nga xamante ni sax soo demee ci wàllu askan, Maam Njoon day wëlbati nekk nijaayu Seydina Issa Rohou Laye. Yooyu yëpp nag teewul Maam Njoon nekk ab taalibe ci kanamu Seydina Issa Rohou Laye. Nga xamante ni yéen ñëpp xam ngeen histoire bu ngéntam ga ak la ko sa baay laay wax, macha Allah. Waaye Maam Njoon, fonk gi mu fonk Seydina Issa, mosul nangu di sol yére yu baax ci kanamu Seydina Issa, mosul nangu sol dàll ci kanamu Seydina Issa. Su Seydina Issa nekkee ci biir néeg bi, Maam Njoon toog ci buntu bi, nga xaman gan su ñëwee sax doo xàmmee ndax kii rakkam la wala ñoo bokk baay wala déet. Ba sax am na ñu ko daan wax ni: "Ah, Seydina Issa, yow daal sa taalibe pël bii, waaye ku baax la, ku yaru la." Te booba xam na ni Seydina Mandione mooy ñaareelu tofa bu Seydina Issa Rohou Laye. Nga xamante ni noonu rek la nekk woon maam Seydi. Maa ngi sax nettali nanu ci fonk gi mu fonk Seydina Issa ak sutura gi mu am ak Seydina Issa ak worma gi mu wormaal Seydina Issa. Su fekkee ni maam Seydi dafa jëndal benn tisi waa këram, day fexe ba am ci sekkit bi, dajale njabootam bi yëpp, ne leen: "Hey, sama mag ju baax ji de, tisi bii la jëndal njabootam, muy ay soxnaam ak ay doomam. Yéen nag sama waa kër, tisi bi araam na leen, ndax Seydina Issa sama mag la, lu mu yëkkati man loolu pare naa ci." Kon yaakaar naa ni point bu am solo ngi nii ci ni Maam Njoon toppe woon Seydina Issa, nga xamante ni topp ni 40 at yu kamaal, nga xamante ni musoo yokkat, musoo ñaxtu, musoo def dara lu dul rek nekk ab taalibe. Nga xamante ni li ci gën a neex fii ci Cambérène, ñu war a xëy dem Yoff te julli ga, maam muy taw, maam Seydi xëy rek taal otoom dem. Ndeysaan, Maam Njoon yónni xale bi ne ko: "Demal nga xoolal ma ndax sanga baa nga fa." Xale bi ñëw rek ci garage fii ci Cambérène, gis buntu garage bu ubbeeku, kon mu xam ne sanga bi dem na. Ñëw ne: "Ah, sanga bi dem na de." Te boobu mu ngi taw ak la ca kaw, du lépp la ñuy wax. Waaye Maam Njoon daal di gàddu gàddu yére rek, wàcc géej, toppat tefes bi rek, fekk magam ja Seydina. Pour wax la ni loolu tey man ku ma ko doon def loo tey, exemple ma leen di jox, Cheikh Mbacke mii di sama mag, suñu waree ànd Su ma tardé xaaruma, damay ñibbi sama kër ba pare demal, du ma ko toppati. Mais xoolal Seydina Mandione, magam war a ànd ak moom, xaaru ko dem, Maam Njoon toppa tefes bi dox uti Yoof. Kon su la nee kii mooy exemple ci toppe, nga war ko bàyyi xel. Moo tax Serigne Ablaye, man loolu daf ma neex, fu ma waxee dama koy wax, ndax dafa defal lu ne Maam Njoon. Mu ni nu damay fay bor jëmam ci seen Maam Mandione, ndax la mu lebal sama baay, te duma ko sax dab. Day def di def di def. Yéen ñëpp xam ngeen ñi may seetaan, surtout mag ñi, julli Korite wala Tabaski, Sëñ Ablaye di daan sol bolok, du sol dàll, takka ndiggam, yor soufflé di xàllal Seydina Mandione saahibu kiram. Waaye mu dem ba mu faddal ka ab way nag, ba way way see ci Maam Njoon, Maam Njoon daal di aalu nag, daal di jooy, oolu Sëñ Ablaye ne ko: "Ablaye, Ablaye, yaa ma woy, Ablaye, yaa ma woy, Ablaye, yaa ma woy." Daal di daanu jooy ne ko: "Ablaye, defal naa sa baay lu ne, waaye woyu ma. Ablaye, yaa ma woy." Yaa di jël alal ju bëri daal di ko koy jox. Mooy woy woo Ablaye Fall: kumaandooni njoon
baa nga sàmmooni njoon,
baa nga jaamooni njoon kay xanaa musula.
Laay kumaandooni
njoon baa nga sàmmooni njoon,
baa nga jaamooni njoon
kay xanaa musula. Na ngeen déglu tey jii
ma wax ay melo bu kenn weddi, ndax moo ma yar, maa ko xam.
Laay kumaandooni njoon
baa nga sàmmooni njoon, nga jaamooni Maam Njoon, xanaa musula.
Mandione yaay ki xam duniyaa bi ngay wuutu, boo dul woon ku man bon ñu saawaatoo ba tey dootuñu yemba. Danoo jaxle woon tiit ngir demu Seydina Isaa. Ku ne kay palamtu ngir nga jaxle ko am booba. Nga ñëw ànd ak sag mat ni tekk di xool duniyaa ba xamee Yàlla ko boole di weer doj ba. Dangaa doylu moo tax doy nga Yàlla ak mbindéef yi ngir nga fekk di nii doo xër ngir di wut jal ba. Seydina Mandione Laye ak xilaafaam neex na, moo tax waaju sàggan beew bu leen toppa doyloo ngir nga bañ tiisal mbindéef kon day xaram. Baay Mandione moo am nga neel moo doylu moo muñ moo di gor.
Maam Njoon.
Am na xam-xam,
am diraaya ak may roy
boore karaam.
Am benn question balaa ñu jël. Sëñ Matar bi gis Maam Njoon toog ci bëggoon nañ xam picc moom lu ko waral.
Ah Karim, loolu suñ fi su ma ko songee fi la ñuy fanaan. Picc la moo xamante ni loolu rek war nga xam ni Seydina Mandione borom yi may mbooloo mu toll noonu. Picc moo xamante ni du picc mënu miin ci réew mi, daa di wëndeelu ci jaww ji, di wëndeelu ci jaww ji. Boobu Seydina Isaa moo jiite mbooloo ma, waaye picc baa ngi jéer di jéer mbooloo. Moo tax kuy fawee sunu bërëb yi xamoo ko, kuy fawee sunu jàmmalaay yi xamoo ko, ku warmaalul jàmmalaay yi da nga xamul. Waaye dama ne bis bii rek war na mën a tax laayeen bu ne saa yoo jëmee jàmmalaay nga xam na nga fay demee. Laayeen bu ne saa yoo nekkee jàmmalaay nga xam na nga fay nekk. Bis bii rek, waxuma yi ko war a mën a waral bëri na, waaye bis bii nga xamante ni picc moo xamante ni picc la bu nu miinul ci réew mi, xëy benn bëccëg rek ca julli ga di plané ci kaw jaww ji, daal di jekki-jekki jéer jéer ba dal ci góor gu tedd googu, Yàlla Yàlla yokk leeram, di góor gi Ablaye Diouf di yaay. Ba mu dalee ci moom ba pare, daal di tëbaat, daal di jéer mbooloo bi, daal di nag dal ca kaw Seydina Mandione. Picc ma nag mu da nekk àndaale Seydina Mandione. Soo demee ca kër ga sunu mag bi tedd ja, soxna Kuma Ndoye ba sunu bàyyi raan di taawam, am na lu mu ci xam lu bëree bëri. Waa kër ga ñoom bàyyi aada ñu tedd ñooñu xam nañ ni même picc mi ba mu génnee àddina sax na am na nun ko terale. Pour wax la rek, picc mi la, picc la moo xamante ni picc mu kéemaane la woon. Loolu yaakaar naa ni suñu ko songee, ndax wa rawdatuhu soo ko jàngee ba mu jeex, way woowu dana la ca jàngal histoire bi ni mu demee, waaye dafa dul xaj. Kon nag mu ngi noonu, ngeen xam ni man egg message bi may tiire daal mooy li ma la wax, mooy nanu am worma ci sunu bërëb yu tedd yooyu nga xamante ni Ci la ñu def yonente yu tedd yooyu di Seydina Limaamu ak njabootam, ak fii ci Cambérène bërëb bi nga xam si la ñu denc Seydina Issa Rohou Laye ak njabootam, ndax ay bërëb la yoo xamante ne bërëb yu sell la. Ku ko sellal Yàlla teral la, waaye ku koy toroxal yaakaar naa ne di nga dajeeg loo xamante ni du la gënal. Kon nag man histoire bi ci Seydina Mandione bi loolu laa ci mën a jox. Laay mun waxtaan.
Jërëjëf sëriñ bi. Kon bu ñu jógee tableau boobu, ñu jëm si tableau bi nga xam ne dañuy wax naan ku ko gis dina Seydina Limaamu. Ñu bàyyi la nga yaatal si loolu nga xam ne ñu gën a laaj ñu taxaw diine si xilaafa Sëriñ Ablaye.
Ah, Maam Babacar daal moom xanaa ñu gàttal rek, nga xamante ni mooy baabul ulum. Ndeysaan waa Yoff ñoom mag ña daan nañu wax ci jamonoom, ndax ay mayam yu rëy ne Maam Babacar sax su woote woon sax ñu gëm ko. Maam Babacar rek su ne woon Yàllaa ma yónni, dañu koy nangu ndax mayam yu rëy ya. Nga xamante ni ko nangu nag lu fu mu jële loolu, ndax ca leetar yooyu Baay Laay jàngaloo woon, yaakaar naa ni su la nee Baay Laay jàngul, waaye nag xam-xam ba ca dënnam xajul ci téere. Nga xool Maam Babacar mii mooy misaal mi nag, moom mii la ñu bindoon Baay Laay leetar bu luxa ba, bu arabe ba, naxu ba dëgër, lépp a dëgër. Pour ñoom comme que nag dañuy Baay Laay dañuy yonente la te jàngul, ñu bëgg ko toroxal, jéem ko testé. Waaye Baay Laay oo gën a nekk ndaw ci doomam yi di Maam Babacar, ñëw ne ko: "Babacar, jàngal ma leetar bi." Maam Babacar ne ko: "Bàyyi, man dalaguma daara." Mu ne ko: "Babacar, jàngal ma leetar bi." Daal di koy gën a jël loxo mu tedd ba teg ka ca bopp Maam Babacar Laay mu tedd mi, mu daal di jàngal leetar bi ba génne ci ay xataa, ay faute yoo xamante ni borom xam-xam yëpp tënk woon génne ko, loolu da leen mujjee yéem. Kon yaakaar naa ni Maam Babacar ak i mayam suñ fi doon wax fi la ñuy fanaan di fi yendu, nga xamante ni doomam yu tedd yii, yàlla na Yàlla wéral leen te yàggal leen, te doon seen sutura, doon seen xéewal, Yàlla jàppale leen ci mission bi nga xamante ni tey ñu ngi koy taxawee ci seen diggalu mag yu tedd yi moom Sëriñ Ablaye. Yàlla na leen Yàlla sàmmal te aar leen barke Sëriñ Ablaye.
Ca leetar yooyu Baay Laay jàngaloo woon Sëriñ Mbay Caw, keroog la ko sol baraw naa ba Baay Laay naa ko may ku laaj sa meetar.
Ndeysaan.
Ci xam-xam neen Limaamu sangu jamaana. Ku lay laaj meetaru Baay Laay waxal neen. Xanaa buur Yàlla Rabbul aalamiina. Sëriñ Mbay daana nettali miraara. Ba moo tax xam-xamam ku ko xam nee na. Ku xam Baay Laay, te xam Baay Mbay,
te gis ko
dem xam
bayu naan.
Xam nga ginnaaw Seydina Ababacar, mag ñi wax nañu Seydina Limaamu alayhi salaam, ginnaaw Seydina Issa Rohou Laye ak Seydina Mandione, amoon na doom ku daan wax Abdoulaye Thiaw Laye, amoon na doom ku daan wax Malick Thiaw Laye, amoon na doom ku daan wax Umar Ngalla Laye, amoon na doom ku daan wax Jibril Laye. Ginnaaw góor ñi amoon na taaw mu tuddoon Soxna Maanamu Laye, amoon na doom bu daan wax Soxna Caba Laye, amoon na doom bu daan wax Ayta Seen Laye, amoon na doom bu daan wax Maam Oumy Laye, am na doom bu daan wax Maam Binta Laye, amoon na doom bu daan wax Njaay Jaw Laye, amoon na doom bu daan wax Seynabu Laye. Ñooñu ñooy doomu Seydina Limaamu alayhi salaam, ñu mag ñi jàngal. Ginnaaw doom yi nag ñu jëm ci sët bi. Sët bi ki njëkk a toog xilaafa mooy Baye Seydi Thiaw Laye, di doomu Seydina Mandione, nga xam ne daanaka moom la fekk. Moom mu nga xam ni moom moo njëkk a toog sët bi, taxawaay tax am taxawaay bu am solo ci école yeeg, ci téere yeeg, ci ñu war a jàngee, yooyu ñëpp daal moom taxawaay. Aussi tamit si lu jëm si yaatal Dakar, ñu fi dëkk mu jox leen lu mel ni Parcelles ak yeneen ak yeneen yoo xam ne am na si taxawaay. Kon sëñ bi, ñu bàyyi la si tënk nga yaatal ñu loolu, nit ñi lan la si war a mën a xam.
Xanaa tey rek ba tey ñu ngi egg ci jëma joo xamante ni histoire mënu kaa fàtte nag. Baye Seydi Thiaw, histoire diine ji, histoire réew mi, histoire humanité bi mënu kaa fàtte, mënu kaa fàtte. Man na wax ci moom lu bëree bëree bëri. Boobu mu ngi toll ci ndaw, nekk ci géej gi mbaal sànni. Am benn góor bu ànd ak doomam ñuy dem tool. Doom ji ne ko: "Waa bàyyi, doomu Seydina Isaa ji moom moroomam yëpp a ngi ci daara ji, xanaa moom du jàng?" Xale bi dafa defoon Baye Seydi Thiaw maam Seydi ko jur. Góor gi ne ko: Du doomu Seydina, doomu Mandione la. Gis ki nga naan na jàng, Ëllëg dina uutu maamam, su boobaa sama njaboot yépp dinañ dem jébbalu ci moom, bokk ci kër Seydina Limaamu. Man am naa chance famille boobu, toog naa ak ñoom, ñu wax ñu mbir mi ni mu demee ba la seen maam waxoon, ñoom ñëpp ñu mujj ñëw jël wér ci kër Seydina Limaamu. Kon moom ci boppam boroomi may yu foor la, moom Baye Seydi Thiaw. Œuvre nag yi mu taxawal ci Sénégal, ci diine ji, ci lislaam, rëy na lool. Ki nga xamante ni bokk na ci taxaw gi mu taxaw diine ji, mooy ñàkk diine ji, ñàkk ko ñàkk boo xamante ni kenn du ko bëtt, mu ànd ak rakkam yu tedd ya nag, Baye Raan ak Baye Ablaye ak seeni rakk, ñu ànd rek jiital ko, mu taxaw diine ji, macha Allah. Ba nga xamante ni kenn mënul wax affaire Seydina Limaamu te doo tudd Baye Seydi Thiaw, ndax moo ko fi indi, moo ko taxaw, ànd ak ay rakkam ba tey ñu koy béggee. Kon nag Baye Seydi Thiaw, li nu war a wax ci moom bëri na, bokk na ci rek hectares yi nga xamante ni jébbal na ko réew mi, 364 hectares ci jamonoy président Senghor. Ku ko jox aw ab réew te laajoo leen dara, lu mën a dem ak lu mën a xew, fu réew mi mën a toll, réew moom war na bàyyi xel communauté boobu, te loolu mooy li am solo. Beneen jàngat bi ngay jàng ci Baye Seydi Thiaw, benn kenn mësul dégg benn litige foncier dégg ci turu Baye Seydi Thiaw ki rakkam. C'est extrêmement important. Te it musul xañ njabootam ci fu nu dëkk, moom Baye Seydi Thiaw musul xañ njabootam ci, su ma nee njabootam nag mooy ahlulaahi, fu nu dëkk musu leen ko xañ. Li tax ngay xam ne waru leen xañ, kuy jox ñi nga xamante ni ci waxin ay doxandéem la, nga daggal leen 364 hectares, kon fekk na booba bàyyi nga xel sa njaboot. Kon yaakaar naa ni point boobu rek dafa am solo ñu jàngat ko fii àddina toll. Ñaan Yàlla ndax loolu la yor seen njaboot bi ba déggoo ci kenn ci ñoom koo xamante ni yaa ngi dugg ci loo warul dugg. Ñu ñaan yow loolu nag ndam loolu sutural soosu Yàlla na ko Yàlla saxal, dimbali nu ci bu baax a baax a baax a baax. Kon nag Baye Seydi Thiaw ci tënk rek, moom histoire am dafa riche lool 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 lool. Te nag benn autorité musul yàpp Baye Seydi Thiaw, kenn musul rëdd ci réew mi lu mu bokkul, ndax fulla ji ak fayda ja ak nag baatin ba moom Baye Seydi Thiaw nga xamante ni bokk na ca mission bi mu mujjee def ndeysaan, mooy wër bi mu wër turux yi, dem wax ak ñoom ci mission bi nga xamante ni moom la donnoon, mooy yónni bi Yàlla yónni maamam, ku nekk ci jamonoom mu dem wax ak yow nga seede. Ba mu ñibbisee nag ñu teg ci ay jamono rek ci la génn àddina. Yàlla nu Yàlla taas ci barkeem. Nee naa la daal jëmm ji la joo xamante ni kenn du ko fàtte. Ku fonkoon Sëriñ Ablaye, ku fonkoon Baye Laat, ku fonkoon ay rakkam. Benn exemple laa la ci joxe. Am na ci ñoo xamante ni dafa am sëy bu ñu bëggoon taxawal, fekk boobu sama papa moom Sëriñ Ablaye mu ngi ngaa xam. Ñu dem ci Baye Seydi Thiaw, Baye Seydi Thiaw ne leen dem leen ci Ablaye mu defar sëy bi. Ñooñu ñëw yëg ni sëñ Ablaye mu nga ngaa xam, te su xasee ba dugg ngaa xam mën na faa yàgg. Ñu defaral sëy ba seen bopp. Ba sëñ Ablaye ñu gisee Baye Seydi Thiaw am information ni sëy ba mu ne woon naka sëñ Ablaye taxawoo ko, ndax nekk fi woon, ñooñu dafa tas sëy ba ndax fonk bu mu fonk sëñ Ablaye. Kon dama la bëgg a wax rek ni jëmmaa ngi ji joo xamante ni Yàlla nu ko Yàlla fayal. Niroo naag lool ak turandoom, niroo naag lool ak turandoom Baye Seydi Thiaw, niroo naag lool ak turandoom. Kon nag Karim ci bañ a xaabaabal foofu, ndax dafa bokk ci jëmma yi nga xamante ni ñun dañ koy bégee, ndax dafa personnalité ba ndeysaan ak mbaax gi ak ni mu gëmee woon maamam, di taxawal maamam, daan wax waxam ju neex jooju nag laay moom waxtaan ne suy gas teenu meew da nga koy gas sa ëttu maam wala sa kër baay. Kon nag moom ci yooyu la daan dox, Yàlla nu ko Yàlla fayal. Kon yaakaar naa ne Ablaye foofu laa yem ci Baye Seydi Thiaw.
Yaa xawsul wujuudi doomi Mandione Seydina Isa, yaay lampu ngëneel bi, yaa di kamal, mën nga doy nga noo. Bur Yàlla likki yaa nga ca kaw, saytu sa kuréel, say nawle ca suuf di seenu sa mbir, sanga bi doy nga noo.
Waaw sëñ bi, balaa ñu dem dañuy ñaan Baye Libaas Sall.
Waaw.
Dem na ñu photo yi.
Macha Allah.
Ñëpp xam nañu moo doon nekkoon.
Macha Allah.
Moo tax ñu moo nekk Yàlla. Ñu ko gisee si dara. Avant mu nekk xale,
Kii duma ci sori ndax sama xarit la. Baye Raan moom sama xarit la, te loolu ñu bëri mën na ko seet. Am naa ci moom loo xamante ni ba tey day daw sama yaram. Oo na ma, ma ñëw, mu xool ma ba si yàgg, ma Alassane, xaw ma nan la, dama la bëgg rek. Yàlla xam na ko. Mu ngi ci kër gi ma ko fenal. Bàyyi Raan moo ma wax loolu. Mu xool ma, mu ñëw fii ci Cambérène, mu am lu ma wax ba pare, ndeysaan, xool ma ne ma Alassane, xaw ma lan la, dama la bëgg rek. Kon nag ku baax ku mel ni kii, àddina xam nañu baaxam, Sénégal xam nañu baaxam. Waxuma ay taalibeem rek, waaye réew mi ñëpp xam nañu Baye Raan ci mbaaxam, xam nañu Baye Raan ci tabeem, xam nañu Baye Raan ci ubbeekoom, xam nañu Baye Raan ci oyofam. Baye Raan, lépp loo xamante ni da nga doon dégg ci Seydina Limaamu ci ay jikko, dafa nekkoon ci Baye Raan. Li gën a neex ci ayam, moo rakkam ju tedd jii di Baye Ablaye Thiaw, Yàlla fi yàgg te wér. Ku xam Baye Ablaye xam ne ab doxkat la. Waaye ba Baye Raan jëlee xilaafa gi 87, dafa ne ah, man nag du ma demati fenn ndax faw ma jege Raan. Baye Raan fi mu nekk ku baax ku gore, ne daal kuy wax waxal ak Ablaye. Ablaye mooy wax ak man, man ma wax ak Ablaye, Ablaye wax ak yéen. Nga xamante ni Baye Ndiine Thiaw général nekk li na ma ba tàyyi ne Baye Raan daka daan oo jël ay millions yu dul jeex ne ko dencal ko sa baay, bëgguma mu soxla dara. Kon yaakaar naa ni Baye Raan ci mbaaxam ak oyofam ak lewetam, même xale yi ñu barki démb fekk ke sax ñoom Libaas Laay ñi nekkoon ca kër ga xam nañ bu baax nanu nekke woon ak Baye Raan, ci ni mu uufe woon njaboot gi, buggul kenn sonn, buggul kenn mer, soo sax mu ngi lay jéem a neexal. Kon nag Yàlla nu Yàlla taas ci barkeem. Ni nga xamante ni bis ba mu génnee àddina sax, sama mag ju baax bi ca xuntama di Ablaye Thiaw ndeysaan, da koy ko faral di wax, nga xamante ni rob nañ ko ci guddi gi ndeysaan, ñu xëy am koo xamante ni Baye Raan moo ko yoroloon dépense ndeysaan, te du kat taalibe bokkul ci kër gi, waaye Baye Raan defam lu baax ñëpp la ci yemale woon. Saa kooku saa yu xëy na daan ñëw Baye Raan jox ko dépense. Baye Raan génn na àddina ci guddi gi, rob nañ ko ci guddi gi, jaam Yàlla boobu xamul ne Baye Raan génn na àddina. Moom daal xëy na di jël si dépense, fekk ne daal kër ga yow nit ñaa ngi commencé ñëw ci suba gi noonu. Jékki-jékki rek mu toog, Ablaye Thiaw commencé yuuxu ndeysaan, Cheikh Mbacke di ko defal naan ko Cheikh xam nga kan lay aussi Cheikh kay dépense lay jël si, xamul ne sama baay génn na àddina. Pour wax nga xam ne Baye Raan jëfam ju baax kenn mënu kaa nettali. Yàlla na ko Yàlla fayal ci mbaaxam ak ci yiwam ak ci booleem. Nga xam ne daan jékki-jékki rek waa biir Yoff xam na li may wax, te jàkka ji ci jumaa ji biir Yoff dañu xëy benn àjjuma rek Baye Raan dox rek dem dugg ca sàppe nga xam imaam day julli jékki rek gis kaalaam yu teddee rek mu yuuxu sang bi mënoo woon wax yaa ngi fi nga ñëw nga jiite. Mu ne kat fii laa dëkk, maa ngi yéen ñoo bokk dëkk bi. Bon yooyu yëpp day wane ni Baye Raan exemplaire bu mag la woon. Yàlla nu Yàlla taas ci barkeem, sama xaritu bopp la, Yàlla ko Yàlla fay ci barke Baye mu sell si naan.
Daan wa kafan ci weeru tam xarit ca la dem, ñuy seentu weer far weneen weer suux nu sax ci lëndëm. Ci bakka sin caatam gàddaay ga góor ga laxas bis boobu kay tiis na ku tiitul daanewul ku di gëm. Ala sa ñeewro du yoo ku ne taxaw di misaal mbaaxu sëriñ Raan di jooy naan woy fu àddina jëm.
Ndeysaan.
Képp koo taseel mu la naan jàll naa la maam Alasaan ku baax te yiw dem na tey ngir fekki maam jey maam.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Jërëjëf sëriñ bi.
Wallaay ndeysaan.
Ablaye bu sori ndax fi ñu jëm nii balaa ñuy def histoire dañ koy way ba pare parce que dafay gudd avant ñu def dara ñu way ko. Bu defee ñuy def ñu wayaat ko, demee ci xalifa ñu koy way. Kon balaa ñuy def dara dañ koy way ba pare soo ko defee ñu
Yaa raaxilan taaliban sayban yuraqi ilal maali Sëriñ Ablaay
Borom jamono.
Ndeysaan.
Yaa raaxilan taaliban sayban yuraqi ilal maali Sëriñ Ablaay borom
Ndeysaan.
Borom jamono.
jamono. Yow moomu jëm saw bi mooy turam ba saabar ma baykat bu rombeew jiwam saalit
Bisum ngor ma.
Looy telli telli xanaa xamoo ne loo fi di wër moo xam teraanga la Mbaa xam-xam la mbaa jàmm, yow bu dee dalaa jàq mbaa soxlaa la tiis ba nga xëyee
di man manaan fu ma jëm.
Déglul ma kàllaama, déglul ma samtul karaama Abdoulaye Thiaw doomi Maam Ngaan Jóob garmi garam gaangi. Déglul ma samtul karaama man bi xadrati tuxtal xalaayiqu kàllaa nee ma jaaraama. Waaju ka am du ñee keneen, waaju ka am mu doy la ngir dalay defal defal sa mbir.
Nga am xorom sax sa borom.
Buur Yàlla soobee dinaa fent way di kañ Abdoulaye Thiaw Chérif kañu rëy. Ngeen xamul kii may wax bàyyi Idrissa mooy sutu ngeen ngi mi ndeef teg cay donoom ci mbur yaa cere yaa ngëneel yaa ki may mooy sangu gaañu baax yi moo leen raw ci Yàlla. Gën leen a rëy mbir ci démb ak ci tey, moo leen sut ci xam-xam te man leen ci diine, gën leen a set yére, gën leen a xay. Bu ngeen koy limaale ñeneen ci wilaaya taw bu amee ngeen limaale ki lay. Idrissa sa baay bu koy xiyaase ñeneen ci maxaama taw bu amee ngeen limaale ki lay, ndax ngeen bee ko jox ak xilaafaam lu wér la. Ku war ngën gi yonnen bi kay def nga ay. Ku war Abdoulaye Thiaw ngën gi mbindeef la wor. Ku war ngën gi mbindeef bu la yee du yay. Ku war Abdoulaye Thiaw bu xiinee du taw.
Déedéet.
Bu taw loo du ñor le.
Déedéet.
Ñor le doom le yaakaari may. Te def def leen ni sama góor gi jay déggu sën ba. Rabu du ma door mandi. Fii di ngat mbiram dina dem ba janji. Sëriñ Abdoulaye bu fi di ngat mbiram dina dem ba janji. Sa teen dina di, sa baat dina di, te doo naan. Sërif bi way leen ko xutbul aarifiina.
Jërëjëf. Yaakaar naa panneau yi ñu jàll yëpp, panneau boo ci jël, boo dindee titre bi, te sëñ Ablaye def photo bi des lépp, bu ko neexee nekk tableau bi. Ndax liggéey na ku ne liggéey na liggéey na ko ba Seydina Limaamu alayhi salaam, boo duggoon sëñ Ablaye ci jàngale moom, moom siiwal na loolu. Kon nit la koo xam ni est-ce que nit la sax, lan la, kenn xamul lan la. Waaw, moo tax nag dañuy wax rek, dañuy junj rek, après bàyyi sëñ bi développé, ndax wax na ci photo bi ni Seydina Limaamu alayhi salaam waxoon na ni mag ñi noonu. Wax na sax Seydina Limaamu alayhi salaam amoon na ci Abdoulaye ak keneen ak keneen. Waaye nag, waaw, kon comme doomam yi Sëriñ Idrissa, ñu bàyyi ko ak moom, moom mu xool lu ñu koy yàq. Kon sëriñ bi, bisimilah.
Fii tamit daal mënu Moxtaar ma ci yàgg, ndax moom su ma ci yàggee xam naa ne dinaa fi tuur ay xéewal.
Wallaahi, wallaahi.
Ndax fii nag mooy sunu raison d'être nag, wax dëgg Yàlla. Li maam Karim wax, tableau boo fi dindi woon tur def ci turam, jikko ya nga fekk foofu, Sëñ Ablaye day nangu jikko yooyu. Te li ci gën a am solo, làq na ngërëmal baayam, Seydina Mandione. Làq na ngërëmal baayam, maam Babacar bi may wax. Laa yéen xam ngeen loolu, ndax dégg ngeen sànq li ma wax ci diggante mag maam Ndione. Dégg ngeen maam Babacar wax ju rëy dama ko waxoon. Ablaye, soo naree ñàkk, Yàlla naa ñàkk, yow nga am. Loolu du wax bu tuuti. Ku liggéeyul doo ko am. Nga xool Baye Seydi Thiaw, li ma la wax léegi ci digganteem ak moom, fonk gi mu fonkoon Serigne Ablaye. Bàyyi naa moom nag, moom dafa dem sax ba dafa xër ci Serigne Ablaye. Moo tax léegi nag ngay jàng ci Serigne Ablaye fii jamono toll. Suñu ko fayee borom, jàmmam. Suñu ko fayee borom, diine ji dox. Ndax sëñ Ablaye dara, dara musul yàq ñu Serigne Ablaye. Moo xam ci jëf la wala ci wax. Lii ma wax nag, communauté Layène bi yëpp lan ko adressé. Nanu roy Serigne Ablaye. Nanu delloo njukkal Serigne Ablaye. Nanu fay Serigne Ablaye. Dama ni ku bàyyi laay téye say tànk, Seydina Issa téye say tànk, Seydina Mandione téye say tànk, Bam Babacar téye say tànk, Baye Seydi Thiaw téye say tànk, Baye Raam téye say tànk, say rakk téye la, ku la bëgg a daaneel daanu. Ku la bëgg a daaneel daanu. Attention ci Serigne Ablaye. La baayam ne woon fi te balaa am njariñ wane ginnaaw. Sëñ Ablaye nag dafa fi ne. Waaye dafa nu daan wax, man Ablaye Thiaw maa ngi gis ba ci yow. Te tey la gën a mën a gis ba ci yow. Kon nanu ko delloo njukkal ci taxawaay yi mu mus a am ci diine ji, ci taxawaay yi mu mus a am ci njaboot gi.
Waaye taxawaay yi mu amoon ci famille bi, yaakaar naa ni muy sët, muy doom, muy muqaddam, muy kilifa bu mu manti doon, soo jàkkaarloog Serigne Ablaye ci photo, wallahi war nga xam ne kii du ku nu war a war. Laayeen bu jël photo Serigne Ablaye xool ko te Yàlla raxas sa xol, xol ba leer nañ, war nga yëg ni kii jàppale ka rek kanu war, suturaal ka rek kanu war, téyel ka, defaral ka rek kanu war, ndax loolu la fi nekk woon. Moo taxoon baayam waxoon na ko de, sëñ Ablaye, sëñ Isaa moo ne ko sëñ Ablaye, te nag man am naa chance ànd ak Baye Ndiin, mu koy nettali Baye Ndiin ma toog. Mu ni dafa liggéeyal baayam ba pare, baayam oolu baayam Seydina Mandione Maam Ndione. Lenn rek la ko doon doyee kat ba mu oowee Maam Ndione, dafa bëggoon Maam Ndione nekk seede ci li mu bëgg a wax ci sëñ Ablaye. Wax ji lan la woon? Da doon wax seedal Maam Ndione ni gërëm na sëriñ Ablaye. Loolu fekke naa ko sëñ Ablaye di ko nettali Baye Ndiin ma toog. Mu ni ko Mandione seedeel ni gërëm naa Ablaye, seedeel ni gërëm naa Ablaye. Na nga Ablaye, na nga yëg ni kenn mënu laa tee egg fa nga jëm, kenn mënu laa tee egg fa nga jëm, kenn mënu laa tee egg fa nga jëm. Kon ku mel noonu làq ay ngërëm, Serigne Cheikh Mbacke way na ko ci ngërëm yi nga xamante ni làq na ko ci ay magam ak i baayam. Kon nag jamono jii ñu toll, nanu delloo si waat xel yi ak xalaat yi, xam ne Serigne Ablaye lenn rek la mérité, mooy ñëpp a tegu fi nu war a tegu, muy siraatul mustaqiim, te ñu bokk ndey bokk baay, yéenante jàmm, di waxante lu baax, di suturaalante li ko bàyyi sëñ Sow daan waxee, ak nëbbalante ay ayib te moytu yàkkamti. Loolu daal man yëg naa ni sëñ Ablaye su yàkkamti woon du egsi fi mu egsi. Kon keneen ku yàkkamti tamit wàcc nga yoon ba. Kon nag ku xool photo bii, Karim mën naa ci commenté bii, am naa chance waxtaan ci ak moom. Man Idrissa Laye mii, photo bii sam papa moom ko commenté boppam. Nee na bis boobu daal sam se dafa war a photo, ne ko Ablaye kaanu photo. Nee na ma ñëw toog ci suufam, sëy naa sëy de Ablaye da ngay jug taxaw, taxaw jot na. Loolu sam papa ko nettali. Nee na sam papa ne ko maam sëñ ne ko Ablaye, sam papa dafa njëkk ñëw toog, ba mu ko nee kaanu photo, mu toog ci suufam, maam sëñ ne ko déedéet, da ngay taxaw ndax taxaw jot na. Kon photo bi am na lu bëri lu muy signifié. Bu xool photo yi nga xool digganteem ak ay rakam ak i magam, kon diggante yu neexoon la, yu am solo. Kon nag sëñ Ablaye, léegi nag la ñu ñaan Ablaye Fall mooy Yàlla ko fi Yàlla gën a yàggal rek, te dolli wéram, te defar njaboot bi, boole xol yi, boole lépp loo xamante ni daal macha Allah bokk na ci loo xamante Karim seetaan na ko, maam bi seetaan na ko, Ran Ndiaye seetaan na ko, Jinaan seetaan na ko, mooy ba muy def bi de troupe ca jamono Baye Daan. Daf ma yéem loolu, dafa sedd sama xol. Jóg na Baye Daan toog ci fauteuil yi, sëñ Ablaye di xool daayira yi góor yi jigéen ñi def tour bi, ñëwaat nag ba dal na Baye Daan, daal di summi ba xam ne bi jox ko Baye Issa, daal di ni groupe sukkaraamu ci Baye Daan, daal di koy siyaar ba pare nag jug toogaat solaat mbaxanaam. Lan nga ciy jànge? Topp ak worma ak suturaal kilifa. Waaye sëñ Ablaye bu ko suturaal Yàlla suturaal la kër su suturaalu Yàlla si Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi la. Ablaye Fall wax ci sëñ Ablaye.
Yàggal fi Abdoulaye yaakaaru àdduna.
Ndeysaan.
Mu sax fi lool te wér ne mooy xalifuna. Ndax yaa fi ku doon takkandeeru Baay Laay ci góor ñi bu kenn werante may Baay Abdoulaye. Ñu ngi ñaan Yàlla bàyyi la fee njaboot gi jullit ñépp ndax nga dekkal xol yi dee na. Yow Baay Abdoulaye Thiaw, sab liggéey rafet na ci diine Limaamu ji tey. Est-ce que samaam waxoon na ko tey Seydi Baay Abdoulaye, dun la gëm di gëm keneen, dun la xool di xool keneen, sa waay du ñee waay keneen am nga leen.
Jërëjëf. Waaw, pour Yàlla def na bu ñu génnee sëñ Ablaye dañu ko ne sët yi, waaye pour def transition dañuy dem si li nga xam ne naan produit sëñ Ablaye la, procureur de la jeunesse. Te kan mooy borom kër ah moom sëñ Ablaye moom daan wax naan sëñ Ablaye moo ko defar ñu mel yëpp sëñ Ablaye mu ne ñu mel yëpp sëñ Ablaye. Loolu sax na ñeel.
Am na yeneen sët nag, waaye dañ def bii rek comme modèle. Bu ko defee ñu yemale ko foofu, bu ko defee ñu mën a dugg Seydina Issa. Mais fii sëñ Ousseynou Laye yaakaar naa mission kenn réeréwu xale yi moom lañ nooyee, ñëpp moom lañ nooyee. Te comme ni ko wax rek, produit sëñ Ablaye moo ko defar. Kon sëriñ bi, ñu bàyyi la yow loo si mën développé, xam naa am na foo jaar ak moom, loo xam si moom, loo dund ak moom, ñu bàyyi la yow nga développé ci sëriñ Ousseynou Laye.
Karim, li nga ci wax dafa doy sëkk. Loo xamante ni moom mii bàyyi Ousseynou Laye mu tedd mi yaa rabbi moo ko daan waxal boppam ne man ku may xool rek na nga xam ne loo gis ci man sëñ Ablaye ko def ci man. Nu ma mën a mel sëñ Ablaye, lu ma am sëñ Ablaye. Te ñu bokk benn baay. Seydina Issa jëloon ko teg ci loxo sëriñ Ablaye. Ba moom mu dem ba wax fi mu toll ci àddina, ñépp a xam ne Sëriñ Ousseynou national ak international. Ci xam-xam ba, ci taar bi, ci jikko bi. Mu ni nag loolu lépp du kenn sëriñ Ablaye. Yàlla Yàlla yokk ay leer. Nga xam ne dafa jàngale li ma doon wax muy worma ak toppe. Nga xam ne yéen ñëpp jeunesse bi xam ngeen ni lenn rek la daan dégg ci moom, Baye Abdoulaye. Musu ko wax mukk sëriñ Ablaye, dafa ne sëriñ Ablaye baayam. Di koo xamante ni daal mission matal na ko sëkk ci réew mi ak bitim réew. Diaspora bi xam nañu kuy Sëriñ Ousseynou. Duggal États-Unis, Europe, ba ci Maroc, foo fi dem daje ku dul Laayeen mu lay wax ay kéemtaani ak i jaloori Sëriñ Ousseynou Laye. Bu yéeme, waaye nag laa xarwa. Bu ne Isaa Rohou Laay mooy sa baay, Limaamul Mahdi mooy sa maam, Sëriñ Ablaye yar la ci ay loxoom. Soo jaaxalul àddina dina nu jaaxal. Waaye kéemtaani Sëriñ Ousseynou, ñi nekk bitim réew ñoo la ko mën a wax, ñoo la ko mën a wax ci ay kéemtaan. Yàlla suturaal lu mu la mus a wax day am, lu mu la mus a wax rek di nga ko gis. Muy koo xamante ni liggéey na ci diine ji liggéey bu rëy. Li ngay xool rek mooy këram gi mu xott yoo appel su daan jot, ni muy taxawoo jaam ñi, ni muy neexale appel bi, lépp ci digal ay magam. Kon nag Baye Ousseynou moom mi nga xamante ni appel de la jeunesse ba tey ñu ngi koy jooy noppee gunu, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ay leeram tàbbi ci barkeem, moo koy rakkam yëpp yi mu àndaloon ci liggéey bi. Yàlla yàggal leen sunu kanam yooyu. Waaye daal Karim gi daal moom dafa nekk ci xolu jaam Yàlla yi. Loolu ko ne Cheikh Mbacke ne Sëriñ sa leer du fay. Wallaay dëgg la, kenn du ko fàtte, kenn du ko fàtte. Kon nag Yàlla na ko Yàlla fayal. Yaakaar naa ni xam nañ ci moom lu bëree bëri bëri, waaye nanu yem ci wax ji nga wax rek, muy wax joo xamante jamono da ko soxla. Li may yi di bëri bëri yëpp, li daraja ji di bëri yëpp, li siiw gi di bëri yëpp, ak taalibe la woon. Tey ba pare mu ne lu ma am rek sëñ Ablaye, ba noonu la taxawoo ba ni mu génne àddina. Te ku fàttaliku bisam ba xam ne ponkal génn na àddina. Nga xam boobu Sénégal ci bekkoor, taw taw jaaxal ñëpp. Waaye bis ba ko nee sëraax ci suuf si rek, asamaan su xotti di tur ndox yi, ñëpp a ngi koy fàttaliku. Kon war xam ne doomu Seydina Isaa génn na àddina, waaye fekk na bàyyi, fekk na maamam. Yàlla na Yàlla taas ci barkeem, ci barke Sëñ Ablaye. Kon nag
Balaa ñuy dem sax, am benn question. Mooy ku xool caméra yi sax xam ni internet bi mën dara. Te Chérif demoon na ba wax internet ba yaakaar ni kuy jàngul sax lii rek nga xam. Te léegi jamono toll, ñëpp xam nañ internet mooy doxal àdduna. Te moom lu daan wax sax, man sama naan daa wax kii li muy wax nii, fekk yow mu ngi gis loo xam ne sori na. Kon ban message ngay lancé àdduna? Ndax ku soo xool internet lu gën a bon léegi fa la nit ñi jaarale. Ku bëgg yàq deru nit fa ngay jaar, bëgg a tilimal fa ngay jaar. Te vraiment waroon nekk réseau boo xam ne fa lay jaarale jaamu Yàlla gi, fa lay jaarale message bu baax yi, comme ni ko doon annoncé. Parce que moom annoncé woon mbir mi ngir nit ñi def lu bon, da ko doon annoncé pour ñu jëriñoo. Kon sëriñ, ban message ngay lancé par rapport internet bi, par rapport ni ko Chérif daan lancé, bu ko defee nit mën si jëriñoo, man am si beneen point de vue?
Chérif, ni nga ko waxee, la nekkoon ca bàyyi moo nekk ci moom, mooy visionnaire la woon. Ñëpp a ngi fàttaliku ba mu naan ndeysaan internet bi mu ngi ñëw, naan appel bi dina dem ba muraille de Chine ndeysaan. Yooyu yëpp xale yi xam nañ ko ci moom. Waaye lu am solo li nga wax ndeysaan mooy internet daal ak lu la ci mën a wax, lu ci ne nit a ko ci def. Internet loo ci gis ak nit a ko ci def. Kon nag na nga fexe ba nekk koo xamante ni loo ciy dugal nay yiw, ndax loo ca dugal tamit loo ko effacé sa portable mu ngi ci satellite yi di la xaar. Te ni mu lay xaare ci satellite yi noonu la lay xaare yowmal xiyaam. Bàyyi laay dafa ni bu leen suufante, bu leen ayibalante, bu leen yàqante yi der, na ngeen muñalante. Yooyu yëpp ku ko bàyyi xel. Dama bëgg a wax rek ni ku am jikko bu rafet, soo cliquer ci internet bi sa jikko bu rafet moom ngay wane.
Waaye ku am jikko bu ñaaw, soo cliquer ci internet bi, sa jikko bu ñaaw rek ngay wane. Kon lépp mu ngi dépendre ci nit ki. Kon dañu war a yar nit ki ba mu xam ban comportement la war a amee ci internet bi. Fexe ba looy commenter nga xam ko, mu bañ a nekk luy vexé ak luy yàq nit. Waaye tamit looy partager muy gën a siiw, nga xool ndax lii may partager jar na ko wala jaru ko, nga bàyyi ci xel. Waaye tamit looy comment, looy aimé, ndax am na koo xam ne su aimé rek day encourager keneen. Kon man balaa maa aimé, naa xool lii may aimé ndax lu jara aimé la wala déet. Ndax dama war a bàyyi xel ni kat Libaas Laay sama jarbaat la, te daf maa fonk, bëgg ma ba nga xamante ni su gisee ni Idda Thiaw aimé rek, moom it day aimé. Kon man balaa maa aimé, ku mu mën a doon, li nga war a aimé war nga xool yan taxawaay la am ci psychologiquement, ci moralu nit ki ak ci nit ñi ci lu toll. Yaakaar naa ni daal ñun daal yëg nañ ni internet bi doy na waar, doy waar boo xamante ni daal soo la koy tënkal, jikko nit ki rek lay wane. Soo baaxee, internet bi lu baax nga cay nekk, waaye soo sa jikko ñaawee, soo ci nekkee rek ñu xam ne sa jikko ñaaw na. Kon yooyu daal lañ war a bàyyi xel, ndax fi àddina toll jamonoy communication la, man nu privé suñuy njaboot ci internet bi. Li am solo mooy ñu jàngal leen ni ko Serigne Ousseynou daan waxee, ndax relais la. Kon ñoo war a continuer la mu daan wax, egsi nañ ci. Kon ñun ñoo war a xool ne internet bi nan lañ ci war a nekkee. Mooy li ma wax rek. Kon kay sa laaj bi am na solo, foofu rek lañ koy tënkee. Ablaye, bismillah.
Waaw, sëriñ bi, cameraman bi nga xamante ni moo yor li jëm ci wàllu waa Nuurul Mahdi dafa wax ni fi nga toll nii ci Baye Ousseynou Laye li jëm ci wàllu internet. Nee na bi ñuy créé li nga xamante ni mooy Nuurul Mahdi, dañoo dem ci imam Mouhamadou Bachir mu Seydina Babacar, mu yabal leen ci Baye Ousseynou Laye, mu dem ci moom, mu orienté leen ba pare ni leen nag yëf dina siiw, waaye ci xilaafa Sëriñ Ablaye dina siiw incha Allah. Moom la waroon woo léegi di ko pour ma wax. Yaa Chérif Ousseynou, noo ngi lay bëggee. Docteur de la jeunesse.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Ngalam bëggee.
Wallaay ndeysaan.
Chérif bi, yaa Chérif Ousseynou, noo ngi Docteur de la jeunesse.
lay bëggee. Yow Um ngalam baja.
Am barke na maa nga jëm borom.
Torino xewle na.
Wuy ji leen yonen.
Maam Limaamu woote na um ngalam baje.
Wey sara gëm na Maam Libaas.
Saaba yaa nga fa.
Yaa ilaana.
Rabbi jotal ma woote um ngalam baje.
Jërëjëf Ablaye, yàlla yàlla xéewal. Waaw, fi ñuy jëm nag mooy borom bés bi, ñu ñaan fi jëm ñaan maam Seydina Issa Rohou Laye alayhi salaam, fa la ñu nekk muy jëm incha Allah da ngay incha Allah. Comme ni ko waxee woon rek, dafa am événement yi xew, moo tax mënuñu woo ñun ñëpp jàmmalaay defandoo lépp, waaye nag mën nañu ñëw fii war wax àdduna kan mooy Seydina Issa Rohou Laye. Kenn mënul wax lépp nag, mais dañuy tënk rek. Ku xool photo bi da nga naan kii, ah, kii du mag de, waaye ku xool ku ni démb 33 ans la jege woon, nga xool ni si 33 ans, su la nee 33 ans, kon yaakaar naa sa genn wàllu dund war na ñëw si moom bi yàlla tamit. Genn wàllu dund war na kii, da ngay complété, parce que ku xool photo bi rek yaakaar naa lu bëri lu bëri lay feeñal. Lii mu ngi am mu soog a nekk xilaafa donc Seydina Issa Rohou Laye, donc Seydina Limaamu alayhi salaam mu ngi judd en 1976, toog si xilaafa 40 ans. Kon fii nag, ah, neexul wax daal. Mooy tooy ndax ñi yow moom yooyu yëpp daal day tax kenn mënu wax si moom. Da ngay kii rek, da ngay jege rek di ko bëggee. Kon sëriñ bi, photo bi yow boo ko doon jàngat photo bi rek, loolu la nga si wax avant ñu dem si lépp photo bi rek.
Photo bi soo ko xoolee xam ne góor dëgg ngi nii. Soo xoolee photo bi xam ne nii góor dëgg ngi nii, góor Yàlla biir, gaynde biir, gaynde Yàlla gi. Ko xool xam ne kii soo yow nit ku éloquent fekk na ci Seydina Issa, borom jikko bu tedd, borom taxawaay yu tedd, borom fit, borom jàmbaar. Waaye Li ngay gis ci photo bi ginnaaw yooyu mooy taar bi. Moo tax loolu waykat bi sëriñ Sene borom taar baa ngi kër gu mu dal.
Waaw waaw, mu fàtte ku xew ku dul Baay Laay.
Borom taar baa ngi
kër gu mu dal, ñu fàtte ku xew ku dul Baay Laay.
Moom da daan wax ma kenn tëkkale sama baay.
Ku dul sama baay.
Waaye ku dul sama baay man Isaa sama ginnaaw nga jëm. Kon borom taar baa ngi kër
Kër gu mu dal, ñu fàtte ku xew ku dul Baay Laay.
Li si maam Karim wax rek Abdoulaye Fall Man nañu si sori Seydina Isaa.
Wallaay, wallaay. Alayhi salaatu.
Dafa nekk soppi jullit ñi.
Wallaay, ndeysaan.
Ñëpp a koy béggee, ñëpp a koy béggee, ñëpp a koy béggee ndax Ni mu uutoo baayam.
Sama waa ji. Cey.
Ni mu uutoo baayam, réussite bi, taxaw bi, fulla ji, fayda ji, ba yokk ka tegu. Kon yaakaar naa ni lii la ñëpp di béggee. Kon borom taar baa ngi kër gu mu dal.
Ñu fàtte ku xew ku dul Baay Laay.
Te nag ku doy waar la. Xam nga lu tax? Ku xam maam Seydi xam Baay
Laay. Ay waay, ku réere Isaa du xam Baay Laay.
Mënoo xam Baay Laay te xamoo Seydina Isaa. Ku xam maam Seydi
xam Baay Laay.
Ku réere Isaa du xam Baay Laay.
Kenn moom.
Wallaahi.
Waaw.
Dañuy wax ni photo moom si gaaw photo bu photo. Photo bu photo rek amaan na lu tax. Te ku xool photo bi bëri na ay jàngat yoo si mën def. Man li may njëkk a def moom mooy parasol bi laa xool. Ñëpp xam nañ parasol du pour biir néeg, du pour foo xam ni amul coono. Te boo xoolee xadis bi ne suuf dañ ñëwoon Isaa dina toog, dina wutu maam, dina toog 40 ans, dina am njaboot. Boo xool parasol bi kon kii day songi àdduna. Kon lii ni sëñ bi ban kii benn enseignement nga si indi la nga ñu gën ko leeral.
Seydina Isaa daal fu ne dem na fa. Loolu nga wax. Nekkul xalifa rek toog de.
Déedéet.
Dafa song àddina, song Sénégal, fu ne mu dem. Dañu bañ a guddee ndax exposition la. Waaye loolu doyul, mu song Europe. Exposition bu fee saaba comme ni muy def. Seydina Isaa jóge na fi dem. Waaye yoon wi aller retour lépp ay kéemaan la. Kon maam Karim, Seydina Isaa dafa xamoon li mu war a doon. Ndax ba muy am 10 at la ko baayam teg ci mbaggam ma ne su matul kii mooy mottali. Kon xam ngeen ni Seydina Isaa la ko baayam doon doye, matal na ko, doxal na ko ba ni mu duggee biir suuf génn àddina ba tey ñuy waaj ak ñaanam fii ci Cambérène. Kon yaakaar naa maam Karim dafa bëgg a wax loo, waaye suñu ko toppee rek te sanga yaa ngi ñëw ci waxtaan yi, te bëggul leen jiitu ci guddi gi ci mbir yi. Waaye daal li ma lay wax daal, góor Yàlla piir koo xamante ni moom laa la wax sànq ba muy door, nee woon na fitta balaa am njariñ wane ginnaaw. Baay Ablaye nee woon na ma, sa maam nee woon na ma, sama photo rek doy na gàllaaj ci kër. Sama photo rek man Seydina Isaa doy na gàllaaj ci kër. Nee woon na ko Ablaye, aajowul tur yu rëy yi, aajowul dog yu rëy yi. Soo soxlaa neel bàyyi rek sama barke bàyyi. Foo ne ma fekk la fa. Ablaye lenn rek nga mën a dul de, mooy nga ne ma bàyyi ma ne la naam, waaye foo ne maa ngi sa wet. Kon yaakaar naa ni ko yaakaar ni Seydina Isaa dafa tëju biir jàmmalaay ba nga fa robee génnul doxe ay mission, xamoo li xew wala nga dem gëstu Sëñ Laan bàyyi laan caw nga xamante ni daal doon wax lu yéem si baayam bi ndax da doon soppeem nag. Karim damay bañ a guddee ndax maam Seydi dafa nekk si xolu nit ñi. Nga xamante am na ñoo xamante ni daal jaral na leen lu ne. Yàlla na ko Yàlla fayal mu Seydina Isaa.
Sëñ bi tableau bi ba tey day présenté Seydina Isaa si juddoom ak njabootam comme ni ko xadis bi waxee woon. Dina Isaa dina ñëwaat, dina am njaboot. Boo xoolee tableau bi nii ci 33 ans yi ba tey di wax si fi mu jànge mooy Tafsir Ndiaga Gueye, ñu wane fi doomam yi, maam Mantoulaye di taawam, Sëriñ Ablaye, maam Adama Seydi, Baye Ousseynou ak njaboot. Ay photo la yoo xam ni photo boobu da ngay xool rek mu am lu la jàngal, ni mu fonkee njaboot. Photo bële nag sëñ Ablaye ànd ak njaboot rakkam yi. Loolu yëpp ay jàngale la, moo nekk mooy tableau bi nii. Beneen bi si topp moom mooy xutba bi ñu njëkkee toog. Bu mu wutoo bàyyi xutba bi mu njëkk a def moo nekk nii. Kon ñaari tableau yi sëriñ bi noonu ñu koy résumé.
Karim, mu ngi noonu daal. Lépp lu téere yi waxoon ci dikkam, soo ñëwee di nga fi fekk. Kon dañuy sant Yàlla.
Ndax su téere ne woon lii mooy màndargay Isaa, maam Seydi ñëw gisuñu màndarga yooya, dina am jaaxle. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin, ku xool tableau yi ci njaboot ganu waxoon dina ko am, ci uutu ya mu war a wuutu baay ba, yooyu yëpp yaakaar naa ni mu ngi ci tableau bi. Mooy li ma la wax rek, Seydina Isaa dafa nekk ci xolu gaa yi. Du ma ci xuus ndax mag ñaa ngi ñëw pour waxtaane ko, moo tax ñu am wor ma rek bañ a xuus bu baax a baax, ndax alxames sanga yi dinañ ci waxtaan incha allah ak bisi ci topp.
Suñu tableau bi nag daanaka tableau yi gën a yéeme la, ndax li wax mooy citoyen modèle, ndax yemul woon rek si nekk un prophète, ndax yemul woon si nekk un fils de prophète, mais dafa nekkoon un citoyen buy jàngale naka lañu nekk si àdduna, naka lañuy taxawee si dëkk. Moo tax boo xoolee photo yi, tableau bii nii, mandarga yi si nekk mooy nit ki un citoyen li mu war def yëpp, Maam Seydi def na ko. Maam Seydi amoon na carte électeur, Maam Seydi bokkoon na parti politique. Ñaar yooyu nga xam ne instant ba ñu coow ñu naan war ma politique, war ma def lii, mais Maam Seydi amoon na carte électeur, da daan dem di voté ji, amoon na, bokkoon na si parti politique. Beneen moom mooy daan def ay correspondance ak tubaab bi. Moom bu soxlaa dara bu dëkk day bind tubaab bi tontu, tubaab bi bu soxlaa dara mu tontu leen. Même ba si këram facture ndox dafa daan fay. Am lii facture ndox la lii ngeen gis nii. Même montre am bu daan am problème da koy yónnee si kii defar montre, kooku defar ko facture. Te moo ne maay Seydina Issa c'est-à-dire impose ko mooy déedéet, day dem yónnee ñu defar ko facture mu fay. Yeneen yi da ngay gis mooy voyage France bi, dem na ba France te li ngeen yéeme si voyage France bi, bu ñu ñëwee dafa def ay revendication, maanaam li mu gis si Maroc ak feneen nga xam ne ñu ko ñu koy am si tubaab bi, moom mu imposé ko tubaab bi defal ko loolu. Kon kooku da lay wan kooku citoyen la. Lii nii mooy oto bi moom la daan wëri njaboot bi lay jàng. Bu dee jàkka ji, gis nga jàkka ji 1917 la def pose première pierre mosquée en ville, temps amul Sénégal, moom moo njëkk a def, ñu inauguré en 1937. Bii voyage France la, mooy bu ma wax sànq. Bii nii mooy ñu mujjee dem def voyage, mooy voyage Ndar. Te yoo xam naa di si wax leeral naka lan la ko Seydina Limaamu alayhi salaam waxoon. Kon si tënk sëriñ bi, tableau bii nii moom mooy taxawaay Seydina Issa en tant que citoyen, naka la jàngale ni da nga war taxaw sa dëkk. Kon sëriñ bi loo si dolli comme la nga wootoo wax bañ a bàyyi sa ngay ñoom bu ñëwee yaatal ñu nga tënkal ñu rek fii nii ak médaille yi, médaille yi xam naa baax après moom lañu tëj incha allah.
Kon daal maam Karim mu ngi noonu rek, li ma la ko waxee rek nga wax léegi, comme que moom moo moom semaine bi, moom ñaan bi, te ci moom la kilifa yi war a waxtaane. Dañu koy réserver rek pour bàyyi kilifa yi ñoom ñu xool nuy waxtaane ci moom. Waaye daal li ma lay jox comme message ci ni Seydina Issa xamee ni doonte ne yonent la, xam na ni nit la nag, xam ne tamit doomu réew mi la. Kon lépp loo xamante ni état da ko teg rek, Seydina Issa dafay sàmmonteeg loolu. Kon fii jamono toll, xam naa ne su fi nekkoon noonu taxawoon 1914 peste ba, yaakaar naa ne nu ko raw lay taxawee ci Covid 19 bi. Kon mbokk yi, ñu leen di wax rek ne incha allahu ngeen fonk bu baax bu baax a baax li nga xamante ni moom la autorité sanitaire yi wax, ndax dëkk bi kat bokk na ci li tax mu sant ko mooy ab peste bu fi amoon ca Linguère, tey wutu dafa jaar, mu toxal ko fii, jël ay matuwaayam, taxawee dëkk bi taxawaay boo xamante ni xanaa tey ñun ñoo ko yàq rek, waaye mbedd yu yaatu, mbedd yu jub, ëtt yoo xamante ni forme union la ko def pour rek bokkoo ak jàppalante ak dimbalante. Dëkk boo xamante ni benn kàddu rek la woon, benn baat rek la woon, ñëpp a tënku ci, muy Cambérène, nga xamante ni ku soxlawaan yar da nga fi indi sa doom, donte la sax jëloo yëpp day daara yi nekk fi. Ci civilisation bi mu civilisé moom Seydina Issa, moo jamono yi nit ñi di bañ école française, moom mu nangu ko ci dëkkam, ndax xamoon na tubaab yi ñuy jëm. Mu fexe ba sécurité am fi, bu def fi poste gendarmerie mu am fii ci Cambérène ci jamonoom, waaye itam poste de santé foo xamante ni su nit ñi sunu feebaree fa la ñu war a fajoo. Yooyu yëpp Seydina Issa taxawal ko ci unité rek, xam ne citoyen la. Kon moo tax ma ni daal fii Cambérène toll, Baye Modou Mokhtar, maa ngi lancé message doomi Cambérène yëpp, surtout jeunesse bi, nanu liggéey, liggéeyal Serigne Ablaye, liggéeyal Seydina Issa. Ci Covid bi mooy lan? Nanu soññ sunu ay ëtt, Soññ suñu ay famille ci ñu respecté mesures barrières yi, ndax foofu rek la jamono toll. Ndax mbir mi mu ngi ci dëkk bi nag, ni mu amee ci dëkk yëpp nag la amee ci dëkk bi. Lenn rek moo ñu ci dimbali, comme ni muy dimbalee ñëpp, mooy ñu fagaru, respecté mesures barrières yi, mooy nanuy takka masque. Li tax nga gis nii takku ma li may wax rek la, waaye su ma paree dama koy takk. Kon da nga war a takk masque, nga bàyyi ci xel, nga moytu dajaloo. Te gis na ni ñu ngi dajaloo nag, ñu ngi dajaloo, ndax su dul woon nag bañ dajaloo, kon ñu def ñaan yi, mbooloo yi ñëw ci ñaanu Baay Laay, ñaanu Maam Seydi, ñu tànt ñëpp ñëw. Waaye comme que dañ ni mbooloo da koy indi, nanu moytu mbooloo. Kon nag ñu ngi gis ne ci géej gi ay mbooloo commencé na fa tourner di fa am ci football yeeg yooyu, nanu ko moytu, nanu sagal Cambérène ba feebar bi du fi gagné. Ndax ñun li ñuy dundee ñun xam nañ ko ci côté social, li nu bokk ak añ yi, bokk duus yi, bokk lépp, bokk yére, bokk nangam. Kon nag li ñuy dimbali ginnaaw borom dëkk bi ñaanam, du ma dugg ci ñaan géeg baatin bi. Ku xool tableau bi xam ne moom nit la woon ku nite koo xamante ni tegul baatinam rek ci dundinam, lépp lu nit war a def rek te ngay citoyen, Seydina Issa da ko def. Ba tax na looloo taxoon mu réussir peste ba. Kon ñu nit nanu jàng la mu jàngoon, ñu dund ko. Bokk na ci daal mooy nanu wax ak sunu ay rek, wax ak waa kër gi, ñu moytu dox gi, moytu toogaayu mbedd yi, moytu géej gi. Ku nekk toog farata di la doxal, da ngay takk masque. Soo génnee ba ñëw, balaa ngaa dugg nga raxasoog saabu, def gel ba pare nag ñu bañ di dendoo dendoo benn taal. Man ci tableau bi Karim wax, loolu laa ci gën a fàttali, ndax ku xam Seydina Issa peste ba xam ne tey da ci taxawaan taxawaay bu am solo ba nu takkal ko ci garaat, ba nu takkal ko ci garaat boo xamante ni moom la ñu tuddee grade des épidémies, médaille d'honneur des épidémies ci 1914 ndeysaan, nga xamante ni da ci amoon taxawaay. Kon lii rek suñ ko wanee, yéen bokku Laayeen yi, yéen bokku Cambérène, yéen ñëpp, commune bi yëpp, lii war na tax ñun ñëpp ñu takku lii xeex xeex bi. Lii rek war na tax ñu takku xeex xeex bi, ndax Seydina Issa dafa takku woon ànd ak sunuy maam xeex xeex bi ba am ci ndam. Kon ñun sët yi tey, bu nu topp sunu fougue de jeunesse, bu nu topp sunu ñàkk teggin, bu nu topp sunu ñàkk yar, waaye nag koo amul kilifa, jinne di sa kilifa. Nanu am kilifa, fexe ba li maam Seydi réussir woon peste bi, ñu ni Covid bi, ñu réussir ko. Lenn rek la, mooy déglu mesures yi te taxaw ci mesures barrières yi. Wax naa la ko, nanu takkay masque, bu nu nuyoonte, bu nu dajaloo, bu nu jegeyantoo, te it nanuy raxasu. Yaakaar naa ni lii su ko Laayeen yi gisee fu nu manti ne, dinañu fexe nag xam ne Cambérène war nañu takkoo joxente loxo, xam ne feebar bi dugg na fi comme ni mu duggee ci dëkk yépp nag. Waaye nag ni ko ñëpp xeexe lan ko war a xeexee. Xeex bi ci jëkk xam nga mooy lan? Moo ñu communiquer. Moo tax ma def nii ci tableau bii ma toll, moo tax ma communiquer ak yéen ne leen feebar baa ngi Cambérène. Ku xool média bi ñu ngi naan la toll na ci 20 ak nangam ak nangam yoo xamante ni ay doomi Cambérène ñoo am feebar bi. Kon nag li ñu ciy dimbali mu yem fi mooy nanu respecté mesures yi te bàyyi caaxaan yi. Nanu bàyyi caaxaan yi. Day màtteeg du màtte, bul joxe sa loxo. Day màtteeg du màtte, bul joxe sa loxo. Ndax Seydina Issa ba mbir ma amee day gis nga sikkar boobu ñaan borom daaro Seydi Roolaay borom jàmmalaay yeneen fee peste bi moo taxoon ak ñamu quarantaine di leen taxaw di leen faju, looloo taxoon mu def ko. Kon maam Karim, tableau boo xamante ni tableau d'actualité la bii nga toll woon. Kon foofu lañ ci yemale di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla defal ñëpp dégg ak toppatu, ñu jëfe ndigal yi te ñu dox ci am ndam, sanga yi am ndam, Cambérène am ndam, diine ji am ndam. Kon nag Karim, loolu laa lay jox ci loolu. Bismillah.
Sëriñ bi, pour tëj, yaakaar naa ñu ngi toll si fin bi, dañuy waaj tëj. Si médaille yooyu laay indi sax, laay defee transition. Boo xoolee tableau bi nii, mooy mag ñi xam Seydina Issa taxaw na leen ay médaille. Mooy dañuy waxoon ni baax bi bu wootee dina am ay góor Yàlla ñooy jàppale. Seydina Issa bi mu sañcee Cambérène nag, amoon na ay góor Yàlla yoo xam ne dafa doon jàppale. Mooy mag ñi ngi gis moom Cambérène. Ki ma jigéen def sax, dama def ségrégation, sama maam la njëkk a def.
Waaw.
Waaw, Karim Sarr.
Waaw.
Sama tur jëwriñ maam Seydi sax fa la jógee daanaka. Ndax dama daan ziyaare Baye Ousseynou Laye.
Waaw.
Su ma àggee di ko nuyu rek, chaque jour 5 heures bi noonu, moom mooy sama sang rek, mais ma ni ah, sama xel maanaam sëriñ xamu ko. Chaque jour ma ngay xalaat, benn jour ma ñëw di ko nuyu rek, mun ma jël.
2010 mu génn àdduna. Facebook tijji, ñu war a dugg si Facebook, man nga woo ne ma nag kon naa jël tur boobu mu ànd ak ubbi boobu. Te bu ñu ko ubbee, Yàlla defal na si taw ba moo dox mission yooyu. Kon loolu mag ñi ku ne sa maam am na benn mission boobu doon si mission Seydina Issa. Ku ne sañ nga taxaw ne sa maam moo def.
Wallaay, wallaay.
Kon mag ñooñu ñoo nekk nii, ñoo ànd ak Seydina Issa, daan def lu ne, defal lu ne nag. Waaw, te gisuñu woon àdduna. Amoon na lu ne, mais gisuñu àdduna. Lépp Seydina Issa rek, Seydina Issa rek. Kon sëñ bi man ñaa ko foofu mooy imam Mamadou Ba mi nga xam moo nekkoon secrétaire am. Maasek moom teew Seydina Issa may ko taawam.
Waaw.
Yooyu yëpp ay relation yoo xam ne moom moo dox seen diggante. Kon sëriñ bi, ñu koy tëj sax, ñu koy tëj ci imam Saïd nga xam ne dafa ni Seydi Rouhou Laye ku la way.
Wallaay.
Dafa jàng.
Wallaay.
Kon sëriñ bi dafa yooyu ñu tëjee.
Waaw.
Nga tënkal ñu ko après gars yi dëggal ñu incha allah.
Wallaay ndeysaan. Gis nga nag Karim, yaa ngi door a egg nga ci cëppaandaw gi. Ndax wala hoo rijaalun ilaahiyuuna yuqiimuuna da'watahu wa yansuruunahu. Ñu ngi nii, magi Cambérène yaa ngi nii. Ñii ñoo daloon Seydina Isa. Dafa guddi rek, waaye mënoon nañ tudd turu ku ne. Ku nekk foo nekk sa maam, nga xam ni yow sa maam jàmbaar la woon. Kon ku ne sa maam jàmbaar la woon, da nga war a nekk ab jàmbaar.
Wallaay.
Foo mën a ne ci àddina bi, yéen Cambérène leen laa wax. Loolu ñu ne Cambérène am ngeen médaille diine.
Yéen la nu naan sigil Isa.
Kon loolu naka xale yi xool bu baax a baax a baax. Ngeen xam ne seeni maam yi ci ne, ngeen roy leen ci taxaw ak mbaax ak jikko bu rafet ak jaamu Yàlla ak nangoo liggéey ak amu kilifteef ak warma. Yàlla leen ci Yàlla defal. Bale nag di sunu maam Mamadou Wade, di doomu Tafsir Ndiké Wade, ma nga xamante ni relation ak Seydina Limaamu ñëpp xam nañu ko. Nga xamante ni ni ko maam Karim waxee, moom la Seydina Isa mayoon doomam sunu maam Mantulaay, ma muy bàyyi Tafsir Ndiké, sunu jigéen ñu tedd yi, Yàlla Yàlla yërëm ñi jiitu te ñi fi ne Yàlla yàggal leen fi. Maam Mamadou Wade mi nga xamante ni ba Seydina Isa génne àddina ba mu dekkiwaatee am na lu mu ca wax. Kon damay bañ a guddeel rek. Kon nag Imaam Saxiir nag moom dafa ñëw nag xadda kaaba gi. Nekk Seydi Rouhou Laay ku la way.
Seydi Rouhou Laay ku la way. Am ngërëm fa jannate.
Ah, Seydi Rouhou Laay ku la way, am ngërëm fa jannate.
Ay Seydi Rouhou Laay ku la way.
Ay waay.
Am ngërëm fa jannate.
Ay waay, Seydi Rouhou Laay ku la way, am ngërëm fa jannate.
Ay waay, bismilaay may Bismilaay may Seydina Limaamu.
bëgg a way. bëgg a way. Walaay ku la way.
Am ngërëm fa jannate.
Ay waay, Seydi Rouhou Laay ku la way, am ngërëm fa jannate.
Ay, déglu leen ma yee.
Ñi nelaw.
Déglu leen ma yee.
Ñi nelaw. Ma ngërëm tere nanu fa. Ay waay, Seydi Rouhou Laay ku la way, am ngërëm fa jannate. Di mo, maa di mo. La mu jàng ni mo. Ay waay, Seydi Rouhou Laay ku la way, am ngërëm fa jannate. Te ba di woo te ba gaay leen ba ñoño. Bilaay walaay, Seydi Rouhou Laay ku la way, am ngërëm fa jannate. Ma te xamu ne le ma Yàlla buur mi fay. Bilaay walaay, Seydi Rouhou Laay ku la way, am ngërëm fa jannate. Mu dégg ma Limaamu dégg ma dellu gëm Seydina ñoom. Ay Seydi Rouhou Laay ku la am ngërëm fa jannate. Teral ba nu jëm, teral ba nu jëm, teral ba nu jëm. Ah, Ngërëm fa jannate dingala Isa dingala Isa dingala dana fi jaloor laay walaay didiro walaay kula waye am ngërëm fa jannate. Laay seyde.